Ñeenti fan, su ma juumul, ci weeru Shawwal, weeru korite, atum 1444 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dajee ci daara ju mag ji, ci séminaire lël bi nga xam ne waa FIET ñoom ñoo ko taxawal ngir jàng ci lenn ci suñ diine. Ñu cëralee ñu jàng loo xam ne daa aju ci fiqh, aju ci jaamu Yàlla gi gën a màgg ci jaamu Yàlla yi nit ki di def te mu feeñ, muy julli, aju ci bu julli yàqoo nuñ koy deferee, su fekkee daa yàqu yàquin woo xam ne mënees na kaa defar. Naam, di wax ne mbir yi moom noonu nii rek la moom, jàng rek. Waaw, jàng rek. Comme que Boroom subhaanahu wa taala daf ne nañ ko jaamu ba baa ñuy faatu. Wa'bud rabbaka xatta yatiyaka al yaqin. Da nga koy jaamu ba baa ngay faatu. Te jaamu gi mënoo koo teg lu dul ci xam-xam lay tege. Soo ko tegul ci xam-xam rek, sànku. Waaw, sànku. Ndax ñi ko def, Yàlla ñi sànku la leen tuddee, ad-daalluun. Te chaque jour yaa ngi muslu ci ñoom, gayril maghdubi alayhim wala dallin, mooy ñu bëgg a jaamu Yàlla te amuñ xam-xam. Jaamu nga teguwul ci xam-xam, da ngay sànku rek. Li gën a tuuti ci li lay sànk mooy bidaa. Mën ngaa dugg ci yeneen i musiba nag. Naam, ndawaqidul islam bi mbokk mi doon jàngale léegi, li ci bëri li ciy tàbbal nit ñi mooy ñàkk xam, al jahl. Kon faaw nga jaamu Yàlla baa ngay faatu, te jaamu gi bu teguwul ci xam-xam nga sànk, nga génn ci lislaam, wala nga nekk ci ay bidaa yoo xam ne dangay yaakaar ne yaa ngi fayeeku te fayeeku woo dara. Bés penc da ngay ñëw, li ñuy wax naan wa bada lahum min Allahi maa lam yakunu yaxtasibuun di la dal foofu. Bés penc nga ñëw di xaar ay tiyaaba, gis fa loo xam ne daa wuuteeg li nga doon njort. Wa qadimna ila ma amilu min amal fa jaalnaahu habaan manthura. Hal unabbiukum bil axsarina amalan alladina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunaa. Yàlla mu ne sànku nañ, dalla, sànku nañ ci àdduna, te ñoom jàpp nañ ne li ñuy def lu baax. Lépp lu ko waral, sabab bi gën a rëy ci li koy waral mooy ñàkk xam. Moo tax jàng rek, nekk ci école yi, ci lycée yeeg collège yeeg université, di jàng chaque jour rek. Su ngeen toogee ba benn 2 mois, 3 mois, ngeen dajaloowaat lu mel ni ci séminaire wala ci lël, jël benn buntu jàng. Soo demee ba jógee université tamit, jàng bi day continuer de. Bul jàpp ne boo nekkee université ba am maîtrise wala nga am licence wala nga nekk ingénieur, am nga liggéey daal, njàng mi jeex na. Léegi yow suñ ne jàng, yow da ngay participer ci xaalis quoi, am nga léegi salaire, man dinaa joxe 100 000 ci séminaire bi, waaye yow bàyyi nga jàng, sànku rek. Ku ci bàyyi njàngum diine da nga sànku ci ay masaayil de. Boo sànkuwut ci masala yëpp tamit, am na masala yoo xam ne doo ci xam dara. Te mbir yi moom da ngay continuer avancer rek wala nga arrière, amul taxaw. Man moom fi ma taxawoon ci xam-xam laa taxaw ba léegi. Déedéet, taxawoo de, dellu nga ginnaaw bi yàgg téye woo. Liman shaa minkum an yataqaddama moo am, aw yataaxar aw yatawaqqaf moo amul. Da ngay continuer di jàng, di avancer ci diine ji. Soo arrêté, dellu nga ginnaaw. Amul man fi ma tolloon, man moom fi ma tolloon ci njàng mi laa toll. Déedéet, dellu nga ginnaaw bu yàgg, jàng rek. Naam. Kon sunna ñoom loolu lañ xam, jàng. Jàng masala yu wér, jëfee ko, tasaare ko. Kum naqari nag, après nga seet noo def. Waaye dinañ jàng masala yi aju ci pas-pas, moo xam daa aju ci yonantu bi wala mu aju ku mënti doon, dinañ ko tasaare, dinañ ko jëfee. Kum naqari nag nga seet noo def. Waaye loolu du tax kenn dellu ginnaaw ci li muy def moom. Boole ceeg yar ak teggin. Waaw, duñ saaga, duñ wax lu jaaduwul, waaye lépp lu ñu wax mën kaa joxoñ ne Yàllaa ko wax, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, wala saxaaba yi ñoom ñoo ko wax. Ku dul ñoom nag, sa wax bu ñëwee dañ koy gaaral ñett yooyu rek, ku mënti doon. Waaw, dañ koy gaaral Alxuraan ak sunna ci ni ko saxaaba yi déggee, jàngale ko as-salafu saalih. Su dëppoog moom ñu ne la gongo, paaneew yaa ko wax de, daa dëppoog seen wax moo tax. Su wuuteeg ñoom nag, ñu jox la cër bu mat sëkk, waaye teg sa wax ji fële te daal di continuer. Waaw, mbir yaa ngi noonu. Kon Yàlla na Yàlla defal tawfiq, may ñu xol yu set yoo xam ne day mën a dégg dëgg te yombalal ñu topp ko, mën kaa tasaare, xamal ñu lan mooy neen te yombalal ñu ñu mën koo moytu te di ko moytu ndikaloo nit ñi. Comme ni ma ko waxee, li ñuy jàng mooy ahkaamu sahwi fi solaa, atte yi aju ci njuumte ci julli. Wax naa léegi ne julli am na lu muy yàqoo moom kenn du ko defar. Masala yooyu du ma ci dugg. Am na julli lu koy yàq amul defar, dem julli waat rek. Comme ku julli ba ci biir julli gi njàppam toj, loolu taxoon ñu ñëw di jàng tey. Kooku moom dem jàppiwaat rek ñëw julli.
Waaw, yàqu-yàqu wala njuumte yi nga xam ne su amee su julli mënees na kaa réparé te doo dagg julli gi, moo tax ñuy wax. L'islam noonu lay organiser, lépp loo xam ne mën nañ ko réparer du ko yàq. Waaw, ndax day gardel nit ki waxtoom. L'islam bëggul waxtu yàqu. Masala yu bari ci sharia bañ sànk waxtu moo tax l'islam doxalee ci noonu. Day sànk, day bañ sa waxtu sànk. Ndax su fekkoon lépp loo def ci julli, njuumte goo def ci julli rek mu ne la demal commencé waatal, da nga sànk ci sa waxtu lu baree baree bari. Bu dee jaamu Yàlla bu mu mënti doon wala yenn jëflante yi, lu ci am rek mu ne la commencé waatal, baaxul, sa waxtu lu ci bëri dina sànk. Moo tax lépp loo xam ne mën na ko réparer te du ko yàq, doo commencé waat, dala koy réparer. Loo xam ne nag moom mënutoo ñàkk commencé waat, mu ne la demal commencé. L'islam noonu lay doxalee. Bëri na ci ay masaayil, ay masaayil du su julli kese, waaye xeetu jaamu Yàlla wala buntu boo dem di nga gis lislaam am na ci masala yoo xam ne ni mu ci doxalee mooy pour sàmmal nit ki waxtu mu bañ a ñàkk temps. Waaw, masalan misaal bu jege rek, bu fekkee nit ki day tux, da nga kaa war a inkaar, da nga kaa war a tere tux, ndax tux munkar. Moom Marlboro lay tux. Soo ñëw ne ko bàyyil tux Marlboro, mu dem tuxi Excellence, dañ naan kooku bu ko tere, ndax yàq waxtu la. Bu ko wax dara, ndax yow soo ko teree Marlboro mu dem tuxu Excellence, amul solo, amul sens. Sa tere bi da ngaa yàq sa temps. Mën naa am soo demoon def ko ci leneen mu jariñ leneen. Soo ne ko bàyyil Marlboro mu tuxi yàmbaar nag, moom tere gi day araam moom. Donc da nga koy bàyyi ci Marlboro gi rek ba xelam dikkaat, ndax day jugee ci lu gën a tuuti dem ci lu gën a. Soo ne ko soo ko bàyyee, soo ko xee bàyyil tux nag mu bàyyi ko di socc, kooku moom te tere gi day mujj nekk farata. Loolu yëpp fekk na naa. Tayib, kon as-sahwu, njuumte gi nga xam ne mënees na kaa réparé ci julli, comme la ñuy waxtaanee insha Allah. Liñ ciy njëkkee def ay taarifaat la, ay taarifaat. Balaa ñuy dugg ci taarifaat, dañuy wax ne nit ni ko Yàlla bindee dafa bëgg su ko kilifaam digalee dara mu defee ko ci anam bu mu gën a rafete. Nit sa kilifa àdduna sax, kilifa àdduna yi, koo xam ne sa kilifa la, su la digalee dara pour nga def ko, soo soñoon da nga koy defee ci anam bi mu gën a matee. Su si dara manqué rek da ngay am ay ñagg-ñaggu xol, sa xol du neex. Loolu bokk na ci tax Yàlla yoonal sujudu sahwu, pour ñagg-ñaggu xol yooyu ngay am naan ndax sama julli gi baax na, est-ce que ni ma ko jullee Yàlla gërëm na ko, ah, est-ce que man juumuma? Yàlla defal la sujudu sahwu pour dindi yooyu. Soo xoolee jaamu Yàlla yu bari sax noonu la demee. Soo wooree weeru koor ba mu jeex nga naan man sama weer, sama koor gi est-ce que nangu na? Si man xooloon naa benn bëccëg, am na lu ma xooloon loo xam ne jaaduwut de. Si man déglu woon naa loo xam ne jaaduwut de, est-ce que Yàlla dina nangu sama koor gi? Ah, mës naa biddanti taraaweex de wala qiyaam ak yu demee noonu. Yàlla ne la zakatul fitr, defal azaka muudum koor, tuhuratan lis saa'im, mu effacé yooyu noonu nga xam ne soo ko joxee sa xel day dal, nga xam ne macha Allah ña yi sew sewaan yooyu sa xel dal na ne léegi deñ na. Soo jullee ba pare astaghfirullah ñetti yoon. Jaamu Yàlla yëpp soo jeexalee Yàlla tegal la ci ay jaamu Yàlla yeneen yoo xam ne da lay rassurer pour sa xel gën a dal. Si aj soo paree mu ne fa ida afadtum min arafatin fadkurullaha inda al mashari al haram. Su ngeen paree foofu fadkuruhu ka dikrikum abaakum aw ashadda dikra, pour sa xel gën a dal. Julli noonu la, am na yoo xam ne mën naa gaar nit ki si julli gi, daanaka jamono ju nekk mu gaar pour xelam dal. Su fekkee yenn yi gaar na ko, Yàlla defal ko sujudu sahw. Moo tax borom xam di wax ne zakatul fitr comme sujudu sahw la rek, mu sujudu sahw bi di jangee julli gi ba dindi inquiétude yi nga doon am ci sa xol. Zakatul fitr noonu lay def ci koor gi. Kon su dee sa kilifaay àdduna moo lay digal dara nga bëgg ko defee ni mu gën a matee ba doo ci am benn problème. Kenn su ñun bu duggoon examen ba génn wala concours, chaque jour balaa résultat yi di génn dag naan est-ce que point sangam, est-ce que ni ma ko defee noonu la, nekk ci xalaat yooyu di ba résultat yi di génn ci ngay xamee ndax ni nga ko defee noonu la wala ni nga ko defee du noonu. Jaamu Yàlla ngeen noonu la, chaque jour da ngay am ay ndax Yàlla nangu na ko. Ah, résultat yi rek bés penc lay génn, waaye balaa bés penc am na si mbir yoo xam ne Yàlla dala koy defal yoo xam ne dina dalal sa xel. Sujudu sahwu ci yooyu la bokk. Kon li ñu ciy njëkkee ay taarifaat xam ne lan mooy as sahwu ak lan mooy sujudu sahwu. Buntu la boo xam ne nag fi ko nit ñi jàpp ci ak jafe àggu fa. Am yenn saa yi Sénégal dañuy jël lu yomb ci wàllu diine jafeel ko, jafeel ko, tiital si nit ñi ba nit ñi jàpp ne dootuñ mën a mën masala boobu, moom kenn du ko mën, wala boroom xam-xam yi kese ñoo ko mën a mën. Déedéet, bëri na masala yu ñu def noonu. Xoolal masalaay tiim, tiim ni mu yombee ci lislaam, ni mu yombee, mais Sénégal ni ñu koy jàngalee ci daara yi wala ndongo daara yi, dañ lay tiital ba terroriser la ba nga jàpp ne yow tiim kenn du ko mën, ñoom kese koy mën, di la cax naan ku tiim tiim gu wér ma jox la nangam.
Li ñu waroon wax kay mooy ku tiim tiim gu wérul, ndax tiim dafa yomb, comme ni ko saa salaam waxoon Ammaar, tiim nii kese la, noonu la ko wax, innama kaana yakfiika, woyofalal ko mbir yi, affaire bu yomb la. Te kiy jàngale sax nay bàyyi xel loolu, di woyofalal nit ñi seen kaw mbir yi muy jàngale. Xoolal soo ñëwee ci weeru koor, borom subhaanahu wa taala lu mu wax, ayyaaman maadudaat, pour affaire yi woyof sa kaw. Bu fekkee yow da ngaa bëgg ndékki, noonu dañoo bëgg ndékki, surtout boo santee Faal wala nga sant Ñang yooyu noonu, Yàlla mu ne la ayyaaman maadudaat, bëriwut de, ay fan yuñ mën a lim la, pour sa xel dal, mu woyof, woyof sa kaw. Mu ne la pourtant yàggut de. Wa kulu washrabu, lekk leen, naan leen, xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajr, pour mu woyof ba léegi. Uxilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisa, pour mu woyof rek, pour sa xel dal. Xool ñu saa sallam, kalimataani xafifataani ala lisaan, xafifataan, ñaari baat, ñaar kese la. Waxul salaasu kalimaat, waxul arbau kalimaat, waxul jumal, waxul safaxaat, waxul ay page de, wala ay phrase. Daf na ñaari baat ba pare ne xafifataani, yu woyof. Kon ad daaiya, kiy jàngale, nay woyofal nit ñi masala yi seen kaw. Dara jafewu ci diine ji, dara jafewu ci, amul masala bu ci jafe. Na nga ko jàngee ci yoon wi nga ko war a jàngee rek, jàngee ko ko maîtriser, jàngee ko ci yoon yi nga ko war a jàngee, jaar ci étape yi nga war a jaar, téere yi nga war a jiital, masala yi nga war a jiital. Soo defee noonu xam ko comme ñëpp. Yàlla confisqué wu ko ñeel ko benn dëkk wala benn famille wala benn sant, déedéet. Ku ko jàng xam ko. Al ilmu bi taallum, wa laqad yassarna al qur'ana li dhikr, te alquran diine jëpp ci moom lay dellu. Kon sujudu sahwi ci masala yooyu la bokk. Maanaam dañ ko, nit ñi dañoo foog ne sahwu moom bind boobu kenn du ko maîtriser, te lu yomb la. Tey dinañ xam ne sujudu sahwi bokk na ci masala yi gën a yomb ci julli. As sahwu suñ ko waxee ci luxa, ci làkku arab, mooy az-zuhulu wal ghaflatu an shay. As sahwu firiwut fàtte, li muy firi mooy ñàkk a bàyyi xel dara. Az-zuhulu an shay mooy ñàkk a bàyyi xel dara, wal ghaflatu anhu, sàggan ci. Comme nit romb la nii, ñu ne la diw romb fi léegi, nga ne non, ah, laajal gars yi ba xam, fekk romb na, mais yow bàyyee ko xel ba muy romb. Sahawta an mururihi, bàyyi woo xel ba muy romb, bàyyi woo ko xel, xafalta anhu. Loolu mooy as-sahwu, bokkut ak fàtte. Moo tax ñu ne wa baynahu wa bayna nisyaani farqun. Sahwu ak fàtte am nañ différence. Fàtte loo xam la, loo xam ngay fàtte, loo xamut doo ko fàtte. Wa laqad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya, xamoon na, dafa kóllëranteeg Yàlla ba pare. Laa taqraba hadihi shajara, loolu xam na ko, fa nasiya, après mu fàtte ko. Kon loo xam ba pare ngay fàtte. As-sahwu nag loo bàyyiwut xel la, bàyyiwoo ko xel, romb na te bàyyiwoo ko xel. Julli nga ñeenti raka, dem ba ci taaya bu mujj bi nga naan man est-ce que toog naa ci deux raka yi, bàyyiwoo ko xel. Du question da ngaa fàtteeg yooyu, loo xam ngay fàtte. Nga dajeeg nit nuyu ko, mu ne la njaay njaay, nga ne ko ah yow gañe nga ma de, fekk xamoon nga ko, da nga kaa fàtte. Waaye nit romb la gisoo ko, kooku da ngaa zahal, zuhilta anhu, da nga kaa bàyyiwut xel, xafalta anhu, da nga kaa bàyyiwut xel. Kon ba ñàkk a bàyyi xel ak fàtte duñ benn. As-sahwu ci arab li muy firi, firiwut fàtte. Li muy firi mooy ñàkk a bàyyi xel dara, sàggan ci dara. Sàggan nag jubluwuma ci war a def dara te defoo ko de, mooy dara ba muy jàll bàyyiwoo ko xel, concentré woo ci. Loolu mooy as-sahwu ci làkku arab. Naam. Sahwu nag yenn saa yataadda bi xarfi jar, xarfu jar da ciy topp. Ñu ne saha an shay, wala ñu ne saha fi shay. As-sahwu fi shay wa sahwu an shay bokkuñ. As-sahwu an shay mooy tarkuhu qasdan ma al ilmi bihi, mooy bàyyi ci biir loo xam ne xam nga ko de, mais da nga kaa bàyyi ci biir. Xam nga ko, yow yaa ko bàyyi, yaa ko tey bàyyi ko, defoo ko, mais xam nga ko, xam nga ne da nga kaa waroon def, da nga kaa waroon bàyyi xel, yëg nga ko, waaye yaa ko tey bàyyi ko. Loolu mooy as-sahwu ani shay, su fekkee an moo ci topp. Bu dee as-sahwu fi shay, saha fi shay, mooy lan nag? Mooy li ñuy jàng, mooy koo xam ne tarakahu an gayri qasd, loo xam ne da cee bàyyiwu ci xel te tayu ko, du lum jublu, du loo xam ne moo ko bàyyi ci biir. Bàyyi ci biir ak ñàkk a bàyyi xel dara duñ benn. Comme nasullaha fa nasiyahum, fàtte ak fàtte fàttelu, fàtte ak bàyyi ci biir duñ benn. Yàlla mu ne nasullaha, dañoo fàtte Yàlla, fa nasiyahum, Yàlla fàttewu leen de. Foofu du firi fàtte, yax Yàlla du fàtte. Laa yadillu rabbuka wala yansa, Yàlla du fàtte. Waaye fa nasiyahum mooy da leen bàyyi ci biir, seetaan leen.
Du wax ak ñoom bés penc. Laa yukallimuhum wala yanduru ilayhim wala yuzakkihim. Loolu mooy bàyyi si biir, du wax ak yow. Waaw, kon baat bi, siyaax bi, yenn saa yi baat bi day ñëw ci cosaan di firi nangam, mais siyaax bi moom ci nga ngay firee, Yàlla du fàtte. As sahwu fi shay tamit ak sahwu an shay, noonu mooy différence bi. Koo xam ne moo ko tey bàyyi ko ci biir, kooku saha anhu. Saha fiihi nag, bu fekkee fiihi la, kooku moom tey ko, affaire bi da kaa rëcc te bàyyiwu ko xel, mooy tarakahu an gayri qasdin aw min gayri ilmin bihi. Wa dammu wal waidu warada fi l awwal. Ŋàññi ak tëkku mi ngi am ci bu njëkk bi, mooy bàyyi dara fekk yaa ko tey, maanaam xam nga ne heure bi da nga ko waroon def wala lii waroon nga kaa bàyyi xel, nga tey ko bañ kaa def. Moom la Borom subhaanahu wa taala di tëkku ñi koy def ci julli. As-sahwu ani salaa moom Yàlla daa tëkku ñi koy def moom ci mbugal mu rëy mi leen di xaar. Fa waylun lil musallin alladina hum an waxut fi salaatihim. Soo ko waxoon rek tey ñun ñëpp tey ñu am problème, ndax lii kenn du ci mucc. As-sahwu fi salaa moom kenn mënu see mucc, mënta nekk. Waaye as-sahwu an salaa ku ko def yaa ko tey. Ñu noddu nga bañ a julli ji, ñu noddu fajar nga tëdd nelaw continuer, réveil bi sonné nga fay ko continuer, wala nga def biddanti programme ba 8 heures nga jug di julli, kooku saha ani salaa. Waaw, wala buy julli du indi arkaan yi, ponk yi du mat, farata yi du mat, julli gi daal baaxul. Loolu mooy as-sahwu ani salaa. Borom subhaanahu wa taala nee na fa waylun lil musallin, mbugal mu rëy mi ngi xaar ñuy julli. Foofu nag sooy julli wala ngay jàng Alxuraan, soo fa taxawee tamit da nga delluwaat de, bul taxaw foofu après ñëw ne alladina hum an salaatihim saahun. Wax fu boobu baaxul. Yenn saa yi macha Allah nga dégg ku mën a jàng Alxuraan, mais al waqf wal ibtidaa bokk na ci xam-xam yi gën a sew ci njàngum Alxuraan. Am na fooy taxaw rek musiba am, da ngay musiba day am. Moo tax Alxuraan ji niñ koy bindee bokkut ak ni ñuy bindee arab. Da ngay gis benn kalima ñu bindal la si kaw laa, mooy bul taxaw de, laa taqif, bul taxaw fii. Wala soo taxawee it da nga delluwaat ndax maanaa bi bañ a yàqu. Soo ne fa waylun lil musallin nga taxaw, na nga delluwaat ne fa waylun lil musallin alladina hum an salaatihim saahuun. Waaye bul commencé ci alladina hum an salaatihim saahuun. Wala ku gën a ñàkk dégg Alxuraan ji moom ne fa waylun lil musallin daal di rukoo, wax nga musiba di. Yow ñun ñu ngi julli nga ñuy jiite ba pare naan mbugal mu rëy mi ngi leen di xaar yéen jullikat yi. Loolu fekkee nit ku dégg arab kese la naan ah problème am na di, te effectivement problème am na. Yenn saa yi nga gis nit taxaw ci aaya rukkoo ci, subhaanallah, da nga xam ne kii xamul li Alxuraan ji di wax, moo tax mu rukkoo foofu. Du fu la neex rukkoo. Yenn saa yi ni muy amee ci taraawix ak qiyaam, dañuy topp ahzaab yeeg arbaa yi. Yenn saa yi xisib bi fi mu jeexee bu fa rukkoo, continuer ndax wax ji jeexagul. Yenn saa yi xisib jeexee foo xam ne dee su fa rukkoo gënul. Soo rukkooxee nag garaaw, mais gënul, àggalil ba wax ji jeex. Naam, bëri na ci xisib yu mu am wala rubu yi mu am. Bi ma ci teewlu masalan ci sóoratu Safaat, xisib bi tomba tàmbalee fa nabadnaahu bil araa'i. Yow nga ñëw rek ci premier benn jour nit ñi di qiyaam wala ngay taraaweex nga ne fa nabadnaahu bil araa'i. Kan la fa nabadnaahu? Damir bi ci kan lay dellu? Ku fekkee ku dégg arab la nii rek di doog a dugg ci lislaam, danaan kii kan lay wax? Fa nabadnaahu bil araa'i kan la? Fekk yaa ngi wax ci xisatu Yunus, Yàlla wax na ci lu bëri, léegi nag wax résultat bi, yow nga ñëw commencé ci résultat bi. Li nga def ci julli dara nekku ci, waaye amoon na lu ko gën. Julli pour nga attirer attention nit ñi, su fekkee dégg nañ Alxuraan ji, da nga war a xam fi ngay taxaw ak fi ngay tàmbalee, fi ngay taxaw pour rukoo, waaw, ak fi ngay tàmbalee julli gi. Yenn saa yi nga gis koo xam ne imaam yoo xam ne dañuy commencé ci digg aaya. Naam, am na imaam bu ma xam boo xam ne julleem yenn saa yi fi muy tàmbalee mooy walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin walakin al munafiqina la yaalamun. Loolu du commencement aaya. La in rajaana ila al madinati la yuxrijanna al a'azzu minha al adal. Loolu ci aaya bi la bokk. Moom ñoom day ñëw rek walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. Kon loolu problème la. Loolu benn kii la woon rek, benn kii la woon rek pour fa waylun lil musallin. Mën nga ci taxaw pour attirer attention nit ñi, nga jàng ko jàng bu kowe. Loolu lañ tuddee al ada. Ada fi ngay yëkkatee sa baat ak fi ngay wàccee. Am na aay yoo xam ne kenn du ko jàng ci kaw, da nga koy jàng ci suuf, comme wa qaalat al yahudu yadullahi maghlula. Loolu kenn du ko yuuxu, ci suuf nga koy jàng, ndax wax ju ñàkk teggin la. Mooy su may soo naan xullat aydihim boobu na jug si kaw, loolu mooy ada.
Naka noonu fa waylun lil musallin, mën nga ko wax ci kaw, attirer attention nit ñi, taxaw ba nit ñi naan ah, julli ñi dañ leen, jullikat yi dañuy mbugal. Après nga ñëw, ah, fa waylul musallin alladina hum an salatihim saahun. Kon gis nga as-sahwu an salaa moom Yàlla dakaa ŋàññi, tëkku ñu koy def, ñi nga xam ne seen julli mataluñ ko. Amal awwal nag wala ama thaani, athaani foofu njuumte la, bind leen athaani. Naam, ama thaani, ñaareel bi mooy as-sahwu fi salaa, juum ci biir julli. Koo xam ne sàmmante nag waxtu julli yi, bu dee góor la, suñ noddee rek mi ngi jàkka ja, macha Allah. Arixnaa biha yaa Bilaal, moom balaa muy am lu ko neex rek dugg si jàkka ji. Gis nga biha ak anha, ñun nag arixnaa anha lañuy dund. Arixnaa anha yaa muaddin, waaye noddal gaaw ñu julli te dem dox suñu soxlay. Waay ñun balaa ñu noppalu daal ñu julli dem suñu yoon, mais noppalu julli gi moo lay noppal. Yonent saa salaam ci julli la doon noppaloo. Su amoon jafe-jafe sax, am lu ko métti rek, day dem kàbbar ci julli, ndax ci julli lay noppaloo, ci julli lay nekkee ci xaala bi gën a neex ci àddunaam. Moo tax mu ne wa ju'ilat qurratu ayni fi salaa, sama xel fi muy gën a dalee daal mooy su ma kàbbaree di julli. Mais ñun wax dëgg Yàlla meluñ noonu. Kon moom buñ kàbbaree mu dem si jàkka ja julli, arkaan yi dina mat, shuruut yi dina mat, lépp da koy matal. Kooku nag du ñàkk mu juum ci biir julli gi moom, ndax yoon saa salaam mucc ci, kenn du ci mucc. Jullit bu ne mës ngaa juum ci julli. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme que mooy juum ci julli ay yoon, saxaaba yi ñëw naan ko ndax dangaa juum? Mu ne juumuma. Ñu ko ah kay, dangaa juum kay, wala kon julli gi wàññi nañ ko bokk. Mu ne ndax noonu la demee? Ñu ne ko waaw, noonu la demee. Comme que saa salaam moo juum ci julli ay yoon, keneen du si mucc. Juum gi mu juum ci julli nag ay dars da cee nekk. Kon as-sahwu fi salaa kenn mënu see mucc. Comme que bés bu nekk di nga julli juróomi yoon minimum. Ab jullit moom lu mu gàtt gàtt, maanaam lu mu néew néew effort moom, lu mu sàggan sàggan dina julli juróomi yoon ci bés bi. Comme que di nga julli juróomi yoon ci bés bi te mënoo ñàkk a juum ci julli, kon jàng atte yi fardu ayn la. Jàng ahkaamu salaa umuman fardu ayn la, farataay jëmm la. Jullit bu nekk dafa war a xam attey julli commencement ba fin yi nga xam ne su amul ci julli gi, julli gi du wér. Loolu fardu ayn la, ñëpp ko war a xam. Ku ko xamul bay boo soppee jógee fii nga dem jàngi. Rawatina nag julli gi bu yàqoo dañ koy defaree. Loolu charte la waroon doon ci imaama. Fii imaam kenn warta nas bu kenn imaam, sampu nit imaam te xamul attey julli, rawatina ni ñuy defaree julli. Julli naa ci ginnaaw benn imaam, mu am njuumte buñ def, gaa yi ne ko subhaanallah, xamul nuñ koy defaree, te julli nañ ñeenti rakkaa ba pare, tàkkusaan la woon. Julli nañ ñeenti rakkaa ba pare, xamul nu muy defaree njuumte gi, daa bàyyi woon benn sujjóot ci benn rakkaa, rakkaa boo xam ne benn yoon la ci sujjóot. Man ko waxee subhaanallah sëlmal, xamul nu muy am, ñu ne ko da ngaa bàyyi benn sujjóot. Wax jooju yàqul julli gi si làkk boo ko wax nag, da ngaa bàyyi benn sujjóot, xamul nu mu koy defaree. Ndeysaan, mu ne nañ leen commencé waat. Gis nga temps bi ñu nar a yàqal, am na koo xam ne alima an sa yakunu minkum marda wa axaruna yadribuna fil ard, ñooñu ñoo leen di def, nañ leen commencé waat, war a julliwaat ñeenti raka. Heureusement ñun suñu imaam yi seen julli day gaaw, heureusement. Mais bu doon julli guy dal la, buy asalaatul xaashia lay doon, julli Xusayfi, al Xusayfi xafidahullah, su doon moo la julli tisbaar, yàq julli gi ba pare ne nañ commencé waat, soo mooy problème dina am, ndax moom julli tisbaaram day tal jël temps. Kenn warta nas bu imaam lu dul dafa xam ahkaamu salaa umuman, rawatina nag yi nga xam ne mooy defal julli bu yàqu. Ndax yow imaam nga, al imaamu daamin dañu saa salaam wax, moo gàddu julli ñëpp, ba yow maamum bi soo juumee ñu ne la garaaw, kii moo ko gàddu. Kon kooku moom bu juumee war naa xam nañ koy defaree. Al imaamu daamin, ñu tënk lu ci moom. Innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi, dañ ko fee teg pour ngeen roy ko, bu leen ko jiitu, bu leen tardé. Lu mu def rek def leen ci saasi, bul toog foofu daan da ngay jàng sax même faatixa bu àggut ñu ne la rukool, gàddu na li des. Dañ ko fee teg pour ngeen roy ko. Kooku dëgg Yàlla dafa war a xam attey julli. Kon ñaari saxu yooyu ñoo am. As-sahwu an salaa, loolu musiba la, waaye as-sahwu fi salaa kenn mënu see mucc. Comme que di nga julli ci journée bi juróomi yoon gën ngaa néew minimum, te par force di nga juum ci julli bés benn bés, war ngaa xam attey sahwu fi salaa. Naam. Kon athaani wa huwa sahwu fi salaa laa yanju minhu ahad, kenn mënu see mucc. Wa qad waqaa min annabi sallallahu alayhi wa sallam, saa sallam sax dal na ko iddata marrat, ay yoon yu bëri. Kon loolu mooy as-sahwu ci luga. Wa sujudu sahwi fi istilaahi alfuqaha. Alfuqaha suñu waxee sujudu sahwi, lan lañ ci jublu? Sujudu sahwi la tudd.
Ñu ngi si jublu sajdataani yasjuduhuma almusalli qabla alsalaami aw baadahu li jabri alxalali alxaasili fi salaatihi min ajli sahwi. Xam naa ñenn ñi tam ñu ne ustaas bi maasul baat yi. Maas moom dafa dab arab, waaye bokk si woon. Da ngeen di jéem a mën arab sans ñu maas ko, ndax maas bokkutoon ci arab, da kaa dab. Jamonoy Abdul Malik Ibnu Marwan lañ commencé maas arab. Tomb yi sax nag nekku si woon. Arab amutoon ay tomb de. Contexte bi ngay jàng xam lii ban baat la. Alxuraan ji ba muy wàcc ñu koy bind, saxaaba yi ko bind, amutoon tomb, amutoon maas. Dañoo dem ba jamonoy Abdul Malik Ibnu Marwan, Alxajjaaj Ibnu Yusuf moo ko njëkk a tomb. Waaw, après ñu maas ko. Kon ñu jéem ka mën a jàng te moo tax ma dinaa lire phrase yëpp. Ku bëgg maas nga maas, mais du ma ko mën a maas. Temps bi, time is xasanaat. Naam. Tey boo gisee taarif bi, définition ci fuqaha yi, bu ñuy définir dara, baat bu nekk dafa am lu muy génne. Taarif pour faaw mu nekk jaami, nekk maani. Li ci bokk yëpp faaw mu dugg, lu ci bokk lépp faaw mu génn. Lu si nekk def naa ci benn tere, ndax dafa am baat bu nekk ci taarif bi am na sens. Boo ko si dindi woon rek, taarif bi am problème. Sujudu sahwi sajdataani la. Kon ñaari sujud la, du benn sujud. Donte na ñun sujudu sahwi la ñuy wax, sujud mooy benn, mais sajdataani sujudu ku juum la ñuy wax, mais ñaari sujud la, du benn sujud. Nga xam ko. Su fekkee sa julli daa am lu si yàqu, nga sujud benn sujud, yow defoo sujudu sahwi de. Ñaari sujud lay doon, ndax génne na yeneen sujud yi nga xam ne benn lay doon. Am na sujud yoo xam ne benn la, comme lan? Sujudu tilaawa, benn sujud ngay sujud, daal di jug continuer sa alxuraan, moo xam da nga doon jàng ci biir julli wala ci bitti julli, waaye benn sujud la, sujudu tilaawa. Sujudu shukur benn sujud la, wa hakada. Sujudu sahwi nag sajdataani, ñaari sujud la. Yasjuduhuma, yoo xam ne dina ko sujud, almusalli, kiy julli. Kiy julli moo koy sujud. Kon génn na sujud boo xam ne ki koy sujud julliwut, loolu du sujudu sahwi de. Ki nga xam ne julliwut am sujud bu muy sujud, moo xam sujudu shukur la, Yàlla da kaa defal benn xéewal mu sujud ko, wala doon jàng alxuraan sujud, loolu kenn du ko tuddee sujudu sahwi, ndax kooku julliwul. Naam. Naka noonu su dee kiy julli benn sujud la sujud tamit, sujud boobu kenn du ko tuddee sujudu sahwi. Ku nekk si julli ba jàng ayatu boo xam ne dañ cee war a sujud, mu sujud ci biir julli gi, comme ni ngeen koy gisee ci weeru koor, daal di sëggi, kenn du ko tuddee sujudu sahwi, donte ne kuy jullee koy def, ndax lan la? Benn sujud la te njuumte waralu ko. Kon kuy julli moo koy def. Soo dendee woon ak nit muy julli juum di sujud, sa yoon nekkul ci sujud ba, doo ci ànd ak moom. Waaye soo doon woon ak julli nit muy jàng alxuraan ci biir julli gi, nga toog, yow julli woo de, mais yaa ngi déglu alxuraan ji, di ko teew di déglu, mu jàng sujudu tilaawa, su sujootee da ngay sujoot, donte ne yow julli woo. Sujudu tilaawa moom, ki koy sujoot mooy kiy jàng ak ki toogoon di ko déglu, donte ne yow julli woo, mais yaa ngi ko doon déglu, di déglu alxuraan ji, di ko teewlu. Su eggee sujud tilaawa ngay sujoot àndoo, donte ne julli woo. Waaw, bu fekkee rek da nga doon dégg rek waaye déglu woo, kooku bu sujootee yow doo sujjóot. Dégg ak déglu duñ benn. Kon yasjudu huwal musalli, kii julli moo koy sujjóot. Xabla salaam mooy kañ la koy sujjóot? Avant muy sëlmal. Kon sujjóot bi mu sujjóot ci biir julli gi kenn du ko tuddee sujudu sahw. Xabla salaam, juste avant muy sëlmal, aw baadahu, wala juste après ba mu sëlmalee. Kon sujjóot sël waxaale nañ la ban place lañ koy def, kañ lañ koy def, juste avant sëlmal wala juste après sëlmal. Après ñu wax la cause bi, lan moo tax ngay sujjóot sujudu sahw. Li jabril xalal, ngir jàng xalal moom mooy nu ñu koy waxee, manquement wala njuumte, alxaasil bi nga xam ne am na fi solaati yi ci julleem ga. Kon loolu mooy sabab bi. Sujudu sahwu tamit du da ngaa sawar rek nga xaaral ma dolli ci julli gi ñaari ñaari sujud, soo ko defee julli gi yàqu. Dafa am sabab. Sabab bi mooy lan? Am na njuumte gu am si julli gi, am na wàññeeku gu ci am, manquement bu ci am boo xam ne sujud bi moo koy defar. Loolu mooy sabab bi. Moo tax ñu ne min ajli sahwu. Su fekkee manquement boobu njuumtee ka waral, moom ngay sujootal. Mais su fekkee manquement bi yaa ko tey, min ajli sahwi gi dafa am solo. Bu fekkee yaa ko tey, yaa tey war a julli tisbaar, am ñaari raka, war a toog ne ah, sama ndigg li daal day métti, naa ko mujjee ba ci raka bu mujj, yaa ko tey jóg, kooku doo ko sujootal, ndax sahwu waralu ko, loolu amd la, sa julli yàqu na. Kon Ñaari sujud la yoo xam ne ki koy sujud mooy kuy julli balaa muy sëlmal wala après ba mu sëlmalee. Li koy waral mooy daal di jàng réparer njuumte gu am si julli gi, te njuumte gi li ko waral mooy juum, fàtte, bañ a bàyyi xel, looloo ko waral, mais du tayeef moo ko waral wala leneen. Kon lii mooy taarif. Lu jara mokkal la nag, ba pare mën a xam baat bu nekk lan lay dugal ak lan lay génn. Naam, li ci topp mooy alxikma min mashruiyati sujudi sahw. Yan xereñteef, yan maqasid, yan jubluwaay la sharia am ba tax mu yoonal sujudu sahw? Yan jubluwaay ci nekk sujud bi ñuy sujud gannaaw julli wala juste avant ñuy sëlmal, ndax njuumte yooyu nga xam ne am na ci julli gi, lan moo tax sharia yoonal ko? Sharia lépp lu mu yoonal dafa am xikma. Borom subhaanahu wa taala du def ci ay fo wala def nii rek par hasard. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan, da ngeen a foog ne damay fo. Yàlla nee na bindu ma leen ngir fo de. Yàlla amul lenn lu muy dof lu dul ne am na xereñteef gu ci nekk. Mën nga ko bañ a xam nag, waaw, mais am na moom maqsad, jubluwaay bu mu am wala xereñteef gi ci nekk. Sujudu sahwa, xereñteef yi ci nekk bëri na. Li ci gën a fés biñ ciy jiital mooy sahwu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yan xereñteef moo ci nekk? Yonent sallam juum gi mu juum ci julli ay yoon, loolu bokk na ci maqsad yi ci nekk. Xikma yi ci nekk mooy Yàlla subhaanahu wa taala wane gi muy wane ne tamaamu ni'ma ala al umma, matal gi matal xéewalam ci xeetu lislaam. Borom subhaanahu wa taala su ko neexoon mu protéger yonent sallam ba du juum ci julli. Yonent sallam faatu jógee fi, ñun ñu julli juum, nu ñuy def? Dañuy am problème, nan lañ koy réparer? Moo tax bëri na loo jaamu Yàlla yoo xam ne borom subhaanahu wa taala ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jaarelee pour bu fi jógee nit ñi xam su leen dalee nan lañ koy defee. Boo demee ci suratul Ahzab masalan, ci ki nga xam ne doom ji nga xam ne da nga koo adopté, bëgg kaa jox sa sant te juróo ko, borom subhaanahu wa taala ba mu ne loolu bokkul ci lislaam de, ud'uuhum li abaihim, ku nekk na ngeen ko jox santu baayam. Kenn kese lañ ci excepté, jigéen mun naa wuyoo sant borom këram. Naam, waaye ku dul loolu, diw nga naan nga dem di wuyoo sant keneen, diw nga ne nangam bàyyi sa sant baay, loolu bokkul ci diine ji, loolu jaaduwul. Ud'uuhum li abaihim la Yàlla wax, nañ wuyoo seen sant baay. Huwa aqsatu inda Allah, fa in lam taalamu abaahum fa ixwaanukum fi ddin, fa ixwaanukum fi ddin mawaalikum. Waaye diw doomu diw, ndax ñoom doomu diw lañ xamoon, ñun nag sant moom mooy wane fa nga bokk. Ñu ne diw ngay wax sant jàmbur, loolu toroxal sa wayjur ak sa famille, dara gënte rëy loolu. Naam, ci même masala bi borom subhaanahu wa taala mabbaat ci beneen aada bu arab yi amoon, mooy koo xam ne da nga koo adopté, bu takkee soxna ba wàccu ko, daganul nga takku, comme sa doomu bopp la. Yàlla dina déedéet, loolu tamit bokku si. Sa doom boo xam ne da nga kaa yar, koo xam ne da nga kaa yar ci kër gi, juróo ko, bu amee soxna su ko waccee dagan na laa dagan, su la neexee nga takk ko. Dara nag dina dagan ci sharia nga bàyyi ko ndax yeneen i mbir, ndax aada, comme yumpaañ. Xam nga yumpaañ dagan na nga takk ko, sa jabaru nijaay, sa nijaay wàcc soxnaam muy eddaw ba jeex nga dem takk ko, loolu ci lislaam dagan na. Waaye bu fekkee soo ko defee dëkk bi tas, xoolal awaaqib yi. Waaye ci wàllu dagan laay wax man ak xaraam. Naam, sa frère fase soxnaam nga dem takk ko, mu loolu mën naa tas kër, waaye dagan na. Isa sallam Yàlla jox ko ndigal pour mu takk Zeynab bintu Jahsh gannaaw ba ko Zeyd ibnu Xaarisa wàccee. Borom subhaanahu wa taala ne dafa def loolu pour jullit li kay laa yakuna ala almuminina xarajun fi azwaaji adiyaihim ida qadaw minhunna watara. Naam, kon yu bëri Yàlla da koo jaarale ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour jullit ñi xam atte bi. Naka noonu as-sahwu, Yonent sallam njuumteem Yàlla da kaa def mu juum ci ay julli pour dindil xaraj jullit ñi. Jullit da ci am, da ci maanaam ñagg-ñagg xolam da ciy dañee ci anam yu bëri. Su juumee su julli, affaire bi nar a métti ci moom, ndax jullit bu dëgër ci diineem, su defee yenn erreur yi ci diineem, day am lu ko métti. Mais Yàlla subhaanahu wa taala da koy defal yenn soulagement yi, mu xalaat naa yonentu bee ma gën fuuf te ndeke defoon na njuumte bi. Après xelam, pour xelam dal la, pour xelam dal. Loolu bëri na ci ay masaayil. Masalan jullit boo xam ne waxuma daa topp ba kanam, mais seytaane mën na ko ba def loo ko benn njuumte, masalan xolam di xotteeku te xam na ne moom mënta xaru. Jullit moom mën xam na ne mënta xaru, mu nar a dund ci àdduna bi ak xol bu xat, affaire bi métti ko te du xaru de. Bu doon ku dul jullit moom day dem jàpp ne mbir yi bu xaroo mbir yi jeex, moom du xaru. Bu jàngee ci histoire ñu xamal na ko am na ci saxaaba yi ko defoon lii, ndeysaan, pour xelam dal la. Ñu bëri nag dañ koy déggee njuumte, dañ naan ah lii garaawul, am na saxaaba yi ko defoon, jàpp ne moom soo ko defee rek moom ndax am na ñu ko doon def. Déedéet, loolu am na pour dalal ñi nga xam ne dañoo juum, seytaane moo leen mën.
Waaye pas koo xam ne day def lu ko neex rek naan am na ku ko defoon saxaaba yi. Déedéet, du noonu. Kon boo juumee si julli, affaire yi diis si yow, nga xam ne saa sallam juumoon na si julli pour mu woyof. Loolu neema la bu Yàlla subhaanahu wa taala defal xeet wi. Li yaqtadu bihi, pour ñu mën a roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ida sahaw fi salaatihim, bu fekkee juum nañ ci seen julli. Nga xamee ci it ne mën ngaa nekk ci julli, nit ku nekk am na yu koy traversé yoo xam ne su duggee ci julli rek mën na ko indil as-sahwu. Nga nekk ci, ndax ci yenn riwaay yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa julli sëlma rek gaaw dugg këram, ndax bés boobu peut-être am na lu ko gaaroon loo xam ne diisoon na ci moom torop, xam na ne am na lu xew daal. Saxaaba yi fekk ko këram, wax ko nag: "Ah, am na lu xew ci julli gi de." Mu génn, ñu ne yajurru izaaro, yàkkamti sax ba yére yi da doon buubu, ñëw si jàkka ji ndax naan diw, ndax diw li muy wax dëgg la. Kon nga xam ne loolu mën na am, ku nekk mën nga traverser ay moments yoo xam ne pour nga julli julli gu dal du yomb. Waaw, ñiy def bac, suñ leen nee tey la ñuy délivrer 15 heures, sa julli tisbaar googu soo moytuwut saxu dina ci bëri. Xam ne 15 heures lañ la war a jox sa notu bac, sa julli tisbaar googu dina yéeme trop. Waaw, ñu bëri jaar nañ ci waxaa kenn. Kon loolu moom faa mu gaar nit ki, su la gaaree nga xam ne yu saa sallam jaaroon na ci moment yooyu pour mu dëfal la, pour mu dalal la. Kon loolu bokk na ci xikma yi nga xam ne njuumte yu saa sallam ci julli Yàlla def na ko. Comme ni ma ko waxee, du si julli kese, yu saa sallam bëri na yoo xam ne Yàlla da kaa jaarale si moom pour dëfal nit ñi, pour dëfal jullit ñi, bu leen dalee ñu xam ne ki gën ci nit ñi di gaaroon na ko, te moo la gën a gën, moo la gën a mën a jaamu Yàlla fuuf, mais lii gaar na ko pour mu dëfal la. Ñaareel bi mooy shuria sujudu sahwi targhiman li sheytaan. Li moom ñun saa sallam nassa alayhi, da kaa tudd. Bokk na ci cause yi tax ñu yoonal sujudu sahw mooy toroxal seytaane, xoññañal ko. Ak targhib mooy igaada, mooy meral ko, min al ghayz, meral seytaane, wa idlaalan lahu, ak toroxal ko. Seytaane nii lañ koy toroxale, mais doo dem ci organiser sabar naan kaay la ñu toroxal seytaane. Foofu moom moo lay toroxal min haysu lam tash'ur, moom moo lay toroxal te yëgoo ko, ndax moom da nga koo fekk ci domaine am. Koo fekk ci domaine am mu toroxal la. Seytaane kay da nga koy toroxal ci domaine bi mu mënut, muy sujud. Kaay sujud, mu bañ, moom mënu ko, moom defu ko. Foofu nga koy toroxale. Moom li tax mu torox ba ne tott mooy kañ na ko sujootal mu bañ. Usjud, nu mu tuddati, ay bëri na ci Alxuraan. Wa iz qulnaa lil malaakati usjudu li aadama fa sajadu illa iblis, mu bañ, moom mënu ko. Soo koy toroxal, da nga koy toroxal ci li nga xam ne moo tax mu torox, moom moo tax mu nar a dem safara, mooy sujud. Mais doo ko toroxal ci domaine am bi nga xam ne ba ko Yàlla dàqee ci yërmandeem, daf ne ko: "Man lii dinaa leen ko defloo ñoom, dinaa defloo lii sa jaam yi." Nga ñëw fekk ko ci domaine boobu, fekk ko ci terrain boobu ne da nga koy toroxal, fekk ko à domicile. Ñi xam à domicile ak extérieur, xam ne à domicile toroxal ci yomb, toroxal ci nit yombut de. À domicile moom, koo fekk à domicile, waaw, moom moo lay toroxal kay, wala ngeen mat su nit. Soo ko toroxalee sax te mu nekk ci loi bi lu ñuy tuddee violation de domicile. Waaw, kon seytaan da nga koy toroxal ci li mu mënut, mooy sujud bi nga xam ne da kaa tëwoon moom. Tarximan li seytaan mooy toroxal ko, merloo ko. At tarxim mi nga jugee ci ar ruxaam. Ar ruxaam mooy at turaab, mooy suuf. Moo tax ñu saa sallam doon wax ne raxima anf. Am na xadis yi mu ko wax, rawatina comme ci weeru koor. Raxima anf li muy firi mooy bakkanam takk na suuf, mooy koo xam ne da ngaa daanu ba bërëngu ba sa yaram bi takk suuf, ba bakkan bi takk. Xam nga nit moom bu bakkan bi takkee rek, xamal ne yëre yaram bi yëpp takk na moom, ndax nit buy daanu dina jéem a protéger kanam gi. Mooy koo xam ne torox nga, perte nga, koo xam ne weeru koor dugg na ba jeex te Yàlla jéggalul, koo xam ne dab nga say wayjur te defaloo leen lu tax Yàlla gërëm la, dugal la àjjana, koo xam ne da ngaa dégg ñu tudd Yonent sallam te doo wax sallallahu alayhi wasallam. Kon tarxiib mi ngi jógee ci at ruxaam, te moom mooy at turaab. Idlaalu cheytaan bi sujudi sahwi, toroxal cheytaane ci sujudu sahwi, yakunu min wajhayn, dafa am ñaari anam yi muy amee. Al wajhul awwal, anam bu njëkk bi mooy inna min kaydi cheytaan, dafa bokk ci pexey cheytaane, waswasatal abdi al muslim, muy jiixi jaaxal jullit. Loolu bokk na ci liggéeyam yi gën a rëy. Wax ñu saa sam doon wax: "Alhamdulillahi alladi radda kayda cheytaani ila al waswasa." Dina la yàqal, su demee bu mënulaa yàqal nag, foofu lay mën a yem ak yow, mooy di la jiixi jaaxal ci say jaamu Yàlla. Alladi yuwaswisu fi suduri nnaas wa talbiis alayhi, ak di jéem a jaxase xelam. Bokk na ci ay wasaa'ilam, jumtuwaay yi muy yàqalee jullit, mooy di ko waswasa, di ko jiixi jaaxal ak di jaxase xelam. Rawatina nag xaasatan fi a'zami ibadatihi al amaliya, rawatina ci jaamu Yàlla yi gën a mag yi nga xam ne dafa fés, Muy julli. Wa ashaddu maa yudillu l mufsid, ki nga xam ne yàqkat la, li gën a tar li ko mën a toroxal, ki nga xam ne daa bëgg a yàq, daf laa bëgg a yàqal, li gën a tar ci ni nga ko mën a toroxalee mooy an yara ma xaawala ifsaadahu lam yafsud. Li nga xam ne mu gis ne li nga xam ne doon na ko jéem a yàq yàquwul. Yàqkat su yàqee suba ak ngoon, guddi gi, guddi gi yàq ba xëy fajar, xool jàpp ne yàqu na, mu xool dekk dara yàquwu si, kooku torox na, day torox. Gis ne li mu doon jéem a yàqu yàquwul. Julli gi mu doon jéem a yàqu, ndekete am na ñaari sujjóot yu koy defar. Fexe na ba waa ji bàyyi benn toogaay, fexe na ba waa ji bàyyi am mbir mu bàyyi, mu jàpp ne julli gi yàqu na, ndekete yoo julli gi yàquwul. Am na ñaari sujjóot yoo xam ne su ko sujjóotee rek julli gi baax. Loolu da koy torox. Loolu yàqkat bu ne li koy neex moom mooy mu gis li mu doon yàq yàqu ba ne yaxeet, waaye su fekkee li mu doon yàq dara yàquwu ci, loolu day naqari ci xolam. Aw usliha baada ma kaana yafsud, wala sax am na lu mu ci commencé woon yàqu de, am na lu mu ci commencé woon yàq, waaye mujj nañ koo defar, réparé waat ko ba mu mel na meloon wala nu ko gën. Waaw, kon li nga xam ne saa salaam nee na sujudu sahwu day toroxal seytaane, ni mu koy toroxalee, waju bu njëkk bi mooy yàqkat day bëgg gis li mu doon yàq mu yàqu yaxeet. Su gisee ne yàqu, loolu day métti si xolam, day torox. Da ngay gis nga xam ne rambaaj la, di dox rek di rambaaj diggante ñaari nit pour yàq leen, jàpp ne yàq na affaire yi nag, tas naa seen diggante ñoom ñaar. Mu xëy gis leen ñu lëngoo ànd, kii naan ko mbokk, waaw, ñu te mu ne ko sax jëlal affaire bi, ñu am benn affaire boo xam ne ñoom ñaar ñëpp ko soxla, mu isaar ko. Xam nga kooku xolam day jeex, jàppoon ne yàq na, fekk dara yàqu. Alwajhu thani bi ñuy toroxalee seytaane ji sujudu sahw mooy anna cheytaan, moom seytaane, umira, dañ koo digal an yasjuda, pour mu sujud, falam yamtathil, mu bañ, deful. Fa asbaxa rajiman matrudan min rahmatillah, mu mujj nekk koo xam ne dañ koo rëbb, dax ko ci yërmaane Yàlla. Moo tax falaa yutiqu, du àttan, du supporter ru'yata man yasjudu lillah, du supporter gis koo xam ne day sujootal Yàlla subhanahu wa taala. Nga fexee yàqal nit ki julleem, ñu ne ko réparé ko ci anam boo xam ne yow looloo la toroxal. Ni mu koy réparé, yow looloo la toroxal. Yow benn sujjóot bu ñu la digaloon nga bañ, moom ñu dellul ko ko ñaar, moom dubleel ko ko, ne ko defal ñaar. Kon buggul, seytaane buggul kenn di jaamu Yàlla, rawatina mu gis na koo xam ne day sujjóot moom, ndax ku mu gis ngay sujjóot dina ko fàttali usjudu li aadama ga mu bañ. Kon loolu toroxal ki beneen toroxalan ci. Wa li haada, looloo tax sammaahuma nabi sallallahu alayhi wasallam, ñaari sujjóot yi sallallahu alayhi wasallam tuddee ko almurghimatayni, ñaari toroxalaatekat yi, ku ñuy toroxal seytaane. Comme ni mu tuddee Falax ak Naasi almuawidatayni, ñaari yi nga xam dañu lay musal, noonu la tuddee ñaari sujjóot yi almurghimataani, yi nga xam ne dañuy toroxal seytaane. Ñaari sujjóot yi dañuy toroxal seytaane. Moo tax ëpp naa ñàkk def, donte ne sujjóot la boo xam ne am na place yoo xam ne sunna la, su la neexee nga def, su la neexee doo def, waaye def ko rek pour toroxal seytaane da koy jar. Seytaane nag da nga koy toroxalee ci anam buñ la dig, anam boo xam ne da nga cee am ndigal. Moo tax bul dégg toroxal seytaane rek nga julli julli gu mat, amul benn njuumte, nga ne non, faaw ma toroxal seytaane, sujjóot ñaari sujjóot, yàq nga sa julli ga. Seytaane même soo ko bëggee toroxal, faaw nga am ci, am nga ndigal ci ni nga koy toroxalee. Sharia lépp ndigal la, l'islam lépp ndigal la. Bul dégg tey ne ñaari sujjóot yi day toroxal seytaane rek, heure boo jullee ba taaya ba pare ba nga sujjóot, sa julli gi day yàqu, ndax amoo ci ndigal. Naam, lépp ndigal. Naam, bokk na ci xikam yi, xereñteef yi tax ñu yoonal sujudu sahwi. Min al xikam, bul jàng min al xukm de, al xukm mooy àtte. Min al xikam, bokk na ci xereñteef yi, jabru naqsil xaasil, jang réparé manquement bi nga xam ne am na fi solaati, si julli gi, min sahwil musalli, ci njuumte ki nga xam ne da doon julli. Ñaari mbir lay jang, ñaari mbir lay réparé. Day réparé julli gi, wa jabran li xaatiratihi, ak dalal xelam, ba su génnee si julli gi mu am xel mu dal. Mais suñ ko bàyyi woon ne mu génn, xamul ndax lim loolu def na ko wala defu ko, benn si ñaar mën a am: mu dem continuer, xolam xelam du dal, wala mu ñëw julliwaat julli gi. Te loolu su fekkoon sharia noonu la doxalee day métti. Kon ñetti xikma yi ñoo gën a fës ci li tax sharia yoonal sujudu sahw. Kon ñaareelu point bi moo nekkoon al xikmatu min mashruiyati sujudu sahw, yan xereñtee fa tax sharia yoonal sujudu sahw. Beneen point bi ñuy jàll mooy xukmu sujudi sahwi, lan mooy atteem sujudu sahwi, lan mooy atteem, ndax farata la wala sunna la wala dafa dagan rek wala dañ koo sib wala dafa xaraam. Juróomi atte yooyu ñoo am ci sharia, ñu koy tuddee al ahkam at taklifiya. Farata mooy loo xam ne, lan mooy farata? Kan mooy taarif al waajib? Al waajib wala al fardu. Alxanafiya nag dañuy tàqale ñaar yooyu, al waajib ak al fardu, waaye li wér mooy benn.
Lan mooy alwaajib? Ku ko doon définir, looy wax? Suñ ne lii farata la, nu ñu koy définir? Naam, waaw. Maa yusaabu fi'luhu faa'iluhu wa yu'aaqabu taariku. Mu ne farata mooy loo xam ne ku ko def ñu fay ko tiyaaba, ku ko bàyyi am bàkkaar. Tayib, màgget mi nga xam ne weeru koor daa jot, màgget mënta woor, woorut, wala koo xam ne àndut ak xelam woorut, màgget na ba naax, woorut, lelewut. Xam nga koor farata la, moom defu ko, ndax kooku dañ koy mbugal? Kooku dañ koy mbugal. Wa yu'aaqabu taarikuhu la wax, ku ko defut ñu mbugal la. Kooku des na ko mbugal. Lekk medd dafa xaraam tadu non, loolu si xaraam la egseeguñ. Maa yusaabu faa'il, loo xam ne ku ko def am ci tiyaaba. Koo xam ne day woor nga ndax ngistal, moom mi ngi woor de waaye day ngistal, kooku def na. Maa yusaabu faa'iluhu, ku def ñu bindal tiyaaba, kooku dina am tiyaaba? Déedéet. Kon définition bi manqué na. Loolu laa doon wax sànq, définition faaw mu nekk jaamia, faaw mu dugal baat yépp. Am baat yoo xam ne faaw mu génn ci, dafa am baat yu manqué, moo tax laysa jaamian, am na ñu si dugg te bokkuñ ci. Naam, yeyoo na mbugal. Naam, baat boobu faaw mu bokk si. Ah, maa yusaabu faa'iluhu nag, amul beneen baat bu ñu ci war a dolli. Imtithaalan faaw mu dugg ci. Loolu mooy alwaajib. Maa yusaabu faa'iluhu imtithaalan mooy loo xam ne ku ko def te Yàlla tax, dinañ ko fay tiyaaba. Soo ko defee ngir ngistal, doo am tiyaaba. Imtithaalan, dakaa def ngir topp Yàlla, leneen taxul mu def ko. Bul wax wa yu'aaqabu taarikuhu, wa yastaxiqu ngay wax, wa yastaxiqu taarikuhu al iqaab. Ku ko bàyyi, wa yastaxiqu taarikuhu min gayri udrin, faa nga yokk si baat boobu, al iqaab. Koo xam ne dakaa bàyyi ci lu dul ngant, su fekkee nganta tax mu bàyyi ko, kooku sharia du ko muaqaba. Wa yastaxiqu taarikuhu min gayri udrin al iqaaba. Koo xam ne dakaa bàyyi ci lu dul ngant, yayoo na mbugal, yayoo kese nag. Ndax Yàlla dina ko mbugal wala déet, loolu ndax xamoo ci dara. Wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Fekk eggul ci shirk, Yàlla mën na ko jéggal, mën na ko yeyoo ba pare dem yowmal qiyaama, Yàlla jéggal ko. Ndax alwaidu qad yataxallaf, loolu mooy madhab ahli sunna wal jamaa. Yàlla dina tëkku nit ba pare baal ko. Tëkku moom c'est pas forcé Yàlla def ko, Yàlla mbugal ko. Wuuteeg alxawaarij wal mu'tazila, ñoom dañ ne bokk na ci al usulul xamsa lil mu'tazila, seen juróomi base yi nga xam ne ci lañ tabax seen pas-pas, al waadu wal waid. Yàlla bu la diggee, par force da koy def, bu la tëkkoo, par force da koy def. Loolu mooy al waadu wal waid. Ahlu sunna wal jamaa nag dañ naan al waadu laa yataxallaf, Yàlla moom su la diggee moom dana ko def moom, ndax inna Allaha laa yuxlifu al miaad. Te loolu dafa bokk ci jikko yi rafet, te Yàlla kenn gënu kaa rafet jikko. Diggee ba pare defoo ko, loolu jikko ju rafet la? Mandargaay naa fekk la sax di ida waada axlaf. Est-ce que Yàlla kon dina am melokaan boobu? Abadan, ndax naqs la. Te subhanallah ngay wax chaque jour, sellal naa Yàlla ci lépp luy ayib, te loolu ayib la. Kon Yàlla bu diggee moom dina ko def, waaye tëkku ba pare baale, loolu jikko ju rafet la wala jikko ju rafet la? Koo xam ne mën na la tëkku ba nga tiit, mu ne la baal naa la, loolu jikko ju rafet la, loolu melokaan bu rafet la. Moo tax alwaidu qad yataxallaf, Yàlla mën na ko def, mën na la baal. Kon wa yastaxiqu taarikuhu min gayri udrin al iqaab, loolu mooy waajib, mooy loo xam ne soo ko defee te Yàlla tax am tiyaaba, soo ko bàyyee ci lu dul ngant yayoo nga mbugal. Mënees na laa mbugal nag, mënees na laa baal, loolu ci Yàlla lay dellu. Wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Ndax nag yow ci man ñi man yasha yi ci ngay bokk wala déet, loolu moom la dégg sànq Oustaz Abdallah doon wax ci wàllu shafaa. Yow xamoo ndax ci ñooñu ngay bokk wala déet, sa xel dal lool, musiba. Gis nga buntu boobu, buntu shafaa, ku ci am ku ko déggee déggu njuumte rek musiba am na. Gis ngeen, bokk na ci yàqute gi am ci suñu réew mi, gëm pas-pas yooyu moo ko waral. Ndax nit bu fekkee daa gëm ne diw bu ñëwee bés penc ci diw da koy dugal àjjana, kooku su ngeen séqee xaalis sax day lekk sa xaalis. Rawatina su ko leeree ne àdduna bi mënoo koo dugg yóbbu si benn tribunal bañ tëj ko, ndax am na fa ay gaayam. Yowmal xiyaama def tribunal bu mag bi, te moom gëm na ne yowmal xiyaama àjjana la jëm, kooku day lekk sa xaalis te du la fay. Moo tax buntu boobu, buntu yooyu, ku ko gëm, ku si am ngëm te njuumte rek musiba am na, day yàqu ci côté yëpp, côté yëpp day yàqu. Du julli julli ko normal ndax garaaw day dugg àjjana, sa waaye koy yóbbu. Du koor koor gu normal, mën naa sax bañ a woor ndax garaawut, waajee koy yóbbu àjjana. Su ngeen seqee xaalis mu dóor la, ndax du mujj fenn.
Am na benn waaye bu ma déggoon muy wax naan ku ma séq xaalis baye boo nga jël nga jëm ko lijjanti fii de. Loolu la wax carrément. Nee na ku ma yoreel dara bay boo nga lijjanti ko fii léegi, ndax suñ demee bés penc moom perte. Xam nga gëm-gëm bu bon a ngi noonu. Kon loolu mooy alwaajib. Ndax sujudu sahwu waajib la? Alxaraam mooy loo xam ne maa yastaxiqu taarikuhu aw maa yusaabu taarikuhu imtithaalan. Loolu mooy alxaraam, mooy loo xam ne ki ko bàyyi te Yàlla tax dañ koy fay yiw. Su ko bàyyee ci lu dul te Yàlla taxul nag, du am tiyaaba de. Comme masalan yow da ngaa bàyyi njaaloo, yow doo njaaloo ndax seen famille dañoo am dignité, kenn musu see njaaloo, kooku duñ la bindal bàkkaar waaye doo am tiyaaba de, ndax yow bàyyi woo njaaloo ndax jaamu Yàlla ibaadatan, defoo ko ngir ibaada. Mais koo xam ne daf ko bàyyi ndax Yàllaa ko tere, kooku dañ koy bindal tiyaaba jamono ju nekk. Maa yusaabu fa taarikuhu imtithaalan wa yastaxiqu faa'iluhu min gayri udrin al iqaab, mooy ku ko def ci lu dul ngant yayoona mbugal. Loolu mooy alxaraam. Comme la lekk medd dafa xaraam. Nit bu fekkee daal lekk medd ci ngant, kooku kenn du ko mbugal, yayoo mbugal sax. Waaw, ku ko lekk nag ci lu dul ngant, kooku yayoo mbugal. Yàlla mën na kaa mbugal, mën na kaa baal. Am na bàkkaar yoo xam ne nag amul uzr, am na bàkkaar yoo xam ne amul daruura, damaa sës moo tax ma def ko, am na amul ci bàkkaar yooyu. Njaaloo, ay riba, amul daruura. Naam. Kon sujudu sahwu lan mooy atteem? Li ñu njëkk a def mooy tahriiru mahallil xilaaf. Sooy jàng masala fiq, lii da see am solo. Dañ naan masala fiq soo ko dirasa dirasa bu jaar yoon, dana egg ci 11 points. Point bi si jiitu mooy tahriiru mahallil xilaaf, maanaam départager côté yi nga xam ne dëppoo nañ ci, soog a ñëw ci côté yi nga xam ne wuute nañ ci. Loolu mooy tahriiru mahallil xilaaf, wax ne dëppoo nañ ci lii, dëppoo nañ ci lii, dëppoo nañ ci lii, soog a ñëw ci li nga xam ne wuute nañ ci, nga soog kaa faram fàcc. Ittafaqa al fuqaha ala mashruiyati sujudi sahwi fi l jumla. Boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne sujudu sahwi ci cosaan luñ yoonal la fil jumla, liman saha, ñeel koo xam ne dafa juum, fi salaatihi, ci julleem. Kon loolu dëppoo nañ ci ne luñ yoonal la. Yoonal gi nag fan la dëgëreem toll, ci loolu lañ wute. Summa xtalafu, ci lañ wutee nag, fi xukmihi tafsili, ci atteem bi nga xam ne dafa faram fàccew, ndax farata la wala du farata, ala qawlayn. Suñ ne yoonal nañ ko nag, mënta génn ñetti mbir yi moom. Suñ ne sharia yoonal na benn mbir, mënta génn ñetti mbir yi: imma mu nekk farata, wala mu nekk sunna, wala mu nekk lu dagan. Ñett yooyu yëpp day dugg ci sharia yoonal na ko. Am na yum yoonal yoo xam ne farata la, comme julli farata yi. Am na yum yoonal yoo xam ne sunna la, comme yeneen julli yi nga xam ne sunna la. Sitta shawwal yoonal na ko waaye sunna la. Am yoo xam ne dakaa yoonal mooy dafa dagan. Kon suñ ne mashruiya moom, ñett yëpp da ciy dugg. Al makruh mënta dugg ci al mashruiya, luñ sib. Al xaraam tamit mënta dugg ci al mashruiya. Sujudu sahwi sharia yoonal na ko. Yoonal gi nag degré bi fan la toll, ndax farata la wala sunna la wala dafa dagan rek, loolu dañ ci wute ci ñaari wax yoo xam ne mooy wax yi gën a yi nga xam ne ñooy base yi ci masala bi, maa wujudi tafasil wa tafriaat fi kulli qawl. Wax ju nekk nag am na ay faram-fàcce. Boo demee ci ñi ko wax seen ngir, seen mazhab, wax ju nekk boo xóotalee ci seen mazhab am na ay faram-fàcce yu ci nekk. Duñ dugg nag ci faram-fàcce yooyu, dañuy seet li wér ci masala yi rek ñu wax ko te daal di koy jëfee. Ñaari wax yooyu, bi ci jiitu mooy ne sujudu sahwu waajib la. Loolu mooy xaw wax ji nga xam ne dafa global, mais am na ay faram-fàcce yu ñuy def ci biir. Am na yoo xam ne dañ naan soo ko defee moom sujud du farata, mais min xaysul jumla, globalement sujudu sahwu farata la. Li tax ma def entre parenthèse, alxanaabila ñoom dañ koy tënk ne sujudu sahwu farata la fii ma yubtilu amduhu salaata fi'lan aw tarkan, ci loo xam ne soo tayoon def ko wala nga tey bàyyi ko, su julli yàqu na, loolu sujjóot ci farata la. Alxanaabila ñoom loolu la ñu wax: sujudu sahwi waajibun fii ma yubtilu amduhu salaata fi'lan aw tarkan. Lépp loo xam ne soo tayoon def ko sa julli yàqu na, wala soo tayoon bàyyi ko sa julli yàqu na, soo juumee def ko da nga koy sujootal, farata la. Soo juumee bàyyi ko da nga koy sujootal, farata la. Ñoom loolu la ñu wax. Kon ñoom dañ koo tënk ci loo xam ne soo tayoon dolli ko ci julli gi sa julli yàqu na, soo tayoon bàyyi ko sa julli yàqu na. Lu mel ni man, lu mel ni lan misaal ku may jox misaal ci loo xam ne soo tayoon dolli ko ci julli gi sa julli yàqu na, kon soo ko dollee ci ak njuumte da farata la nga sujootal ko, masalan. Naam, dégguma. Wax ci julli. Naam, soo tayoon dolli ko su julli yàqu na, ndax des na ko sujootal wala déet nag, ñoom am na ci ay faram-fàcce yi ñuy wax, dinañ ci agsi.
Mais soo teyoon dolli benn rakkaa, masalan julli tisbaar nga tey dolli juróomeelu rakkaa, xam nga ko julleem yàqu na. Kon soo juumee dolli ko, da nga kaa war a sujootal farata. Sujoot googu farata la ñoom, faa nga sujootal ko. Loo xam ne soo teyoon bàyyi ko su julli yàqu na, soo juumee bàyyi ko da nga koy sujootal. Masalan loo xam ne soo tayoon bàyyi ko, yaa ko tey bàyyi ko, sa julli yàqu na. Naam, naam, war a toog si ñaareel toogaay bi, at-tashahudul awwal, kooku soo tayee bañ a toog jug ci mazhabul xanaabila, sa julli yàqu na. Kon su fekkee da nga kaa bàyyi ci njuumte, faaw nga sujootal ko, sujoot gi nga koy sujootal farata. Kon min xaytul jumla, alxanafiya, madhabu Abi Xanifa ak madhabu alxanaabila, madhabu Imam Ahmad, naan ci cosaan min xaytul jumla sujudu sahwi farata la. Donte nag am nay faram-fàcce yu ñuy def, yenn masala yu ñuy tudd yoo xam ne foofu duñ ko farataal, dina ñëw insha Allah ci kanam. Ñaareelu wax bi mooy sujudu sahwi sunna. Lii cosaan ci sujudu sahwi moom mooy sunna la min xaytul jumla, wa laysa bi waajib, du farata. Loolu mooy madhabul malikiya ak madhabu shafiiya, rahima allahu aljamii. Tayib, léegi nag dinañ ñëw ci faram-fàcce masala yi nga xam ne moo gën a fes nees lañ ciy sujootee. Bu ñuy wax nag ci masala boobu, suñ koy tënk, lan mooy àtte sujudu sahw? Ar raajix min hada al xilaaf, li gën a wér ci wuute boobu, xilaaf bi nga xam ne al mujmal dañ koo mëmbëstal rek, anna sujuda sahwi, réparel as sahmi laa bind def fa waaw du miim, anna sujuda sahwi, ne sujudu sahwi yanqasimu, dafay xaajaloo, bi'tibaari xukmihi, suñu xoolee atteem, ila thalathati aqsaam, ñetti xaaj la. Mënoo ñëw rek mëmbëstal ne sujudu sahwi farata la rek bàyyi mu jàll, déedéet, ndax am na yoo xam ne kenn mënta wax farata la. Mënoo ñëw rek mën a mëmbëstal ne sunna la bàyyi mu jàll, déedéet, am na yoo xam ne faaw nga sujootal. Kon lii raajex mooy sujudu sahwi dafa xaajaloo ñetti xaaj suñu xoolee atteem. Alqismul awwal, xaaj bu njëkk bi mooy sujudun waajib, am na yoo xam ne moom farata la, faaw nga sujootal ko. Wa daabituhu, li ko tënk mooy maa lépp loo xam ne amduhu, soo ko tayoon, moo xam da ngaa tey def wala nga tey bàyyi, yubtilu salaa, day yàq sa julli, ziyaadatan, moo xam da ngaa dolli, kaana aw naqsan, wala da ngaa wàññi. Loo xam ne soo tayoon dolli ko ci julli gi, sa julli yàqu na. Soo tayoon wàññi ko ci julli gi, sa julli yàqu na. Loolu soo ko bàyyi yokkee wala nga wàññi ko ci njuumte, kooku sujootal ko farata la, loolooy li wér. Walaw kaana min jinsi solaa, donte ni li nga yokk ci julli gi la bokk, comme ku yokk ab rakaa, rakaa gi ci julli gi la bokk, wala ku yokk ab toogaay, toogaay ci julli la bokk. Loo xam ne soo ko yokkoon ci tey sa julli yàqu, soo ko yokkee ci ak njuumte da nga koy sujootal, farata la. Loo xam ne soo ko bàyyi woon ci ak tey sa julli yàqu, soo ko bàyyee ci ak njuumte da nga koy sujootal. Kon hada sujudun waajib. Kon maa amduhu yubtilu salaata ziyaadatan kaana aw naqsan min jinsi salaa fa sahwuhu yujibu sujud. Soo ci juumee day faratal ci yow nga daal di sujud. Wa min suwari hada al qism, bokk na ci ay misaalam, ziyaadatu fi'lin min jinsi salaa, yokk loo xam ne bokk na ci julli waaye da nga kaa yokk fudul palaasam. Masalan nga yokk ab rukoo, nga julli rukoo ba siggi, samia allahu liman xamida, rabbana wa laka alhamdu hamdan kathiran tayiban mubarakan fihi, dolli si yeneen ñaan yoo xam ne ñëw na ci sunna. Am naa mbiri àdduna gaar la rek nga rukoowaat, nga dolliwaat beneen rukoo. Waaw, am na julli gu am ñaari rukoo nag. Ban julli la? Ban julli moo am ñaari rukoo? Salaatul kusuuf wala salaatul xusuuf? Salaatul kusuuf wala salaatul xusuuf? Ah, Ahmad, salaatul kusuuf wala salaatul xusuuf? Kusuuf. Dañ naan al kusuufu lil shamsi wal xusuufu lil qamar. Waaye nag mën nañoo weccoo tamit. Mën ngaa wax kusuuf jublu si ñaar yëpp, mën ngaa wax xusuuf jublu si ñaar yëpp. Mais ñi nga xam ne dañuy faram fàcce dañ naan al kusuufu lil shams wal xusuufu lil qamar. Naam, mu dolli julli boobu day am ñaari rukkoo moom. Mais bu dul julli boobu, tisbaar la doon julli, ndeysaan, rukkoo ba pare, après rukkoo aat, juum dolli beneen rukkoo, zaada rukuan aw zaada sujudan, dafa sujud ñetti yoon masalan, aw qiyaaman, wala mu dolli beneen taxawaay. Julli na ñeenti raakaay tisbaar, war a sëlmal, mu jug taxawaat, dolli na taxawaay. Aw qu'udan, wala mu dolli ab toogaay, comme ñetteelu rakaa mu toog taaya ba ci biir rakaa bi mu fàttaliku ne man ñett laa am de, mu daal di jug. Kon dolli na toogaay. Toogaay boo dolli wala wa ala qadri jalsatil istiraaxa nag, am na borom xam ne loolu la ñuy wax, donte ne toogaay bi li nga toog daa tolloog jalsatul istiraaxa kese, comme koo xam ne du toog jalsatul istiraaxa moom dafa jàpp ne du sunna, wala sunna la pour màgget yeeg ñu feebar.
Ñoo xam ne loolu mooy seen mazhab, te li wér mooy sunna la mutlaqan. Troisième raka rek mu toog, gaa yi toog rek yóbbaale ko mu toog, moom dafa juum de moom, ndax moom gëmul jalsa, gëm na ne du sunna, moo xam ne du def jalsatul istiraaxa. Troisième raka mu toog al di jug, kooku dafa juum, daa dolli ab toogaay. Wala koo xam ne day def jalsatul istiraaxa waaye mu toog foo xam ne du palaasu jalsatul istiraaxa. Masalan moom day julli moom dong di witar, bëgg def witar gi ñetti raka yu taqalaw, deuxième raka bi bul toog, amul jalsatul istiraaxa. Jalsatul istiraaxa ci raka bu tóol lañ koy def. Deuxième raka bi da ngay jug direct far mu toog moom, kooku dafa dolli ab toogaay. Naka noonu sujudu tilaawa suñ ko defee ci biir julli duñ def jalsatul istiraaxa ndax du rakaa. Sujudu tilaawa soo rukoowee ci, soo sujootee ci biir julli gi da ngay jug ndax du rakaa. Jalsatul istiraaxa baada rakaa lañ koy def, gannaaw rakaa bu tóol. Naam. Kon su fekkee da ngaa dolli loo xam ne ci julli la bokk waaye fi nga ko def du place, dolli nga rukoo wala nga dolli sujud wala nga dolli taxawaay wala nga dolli toogaay, awit taslim qabla tamaami salaa, wala nga dolli sëlmal, sëlmal nga te julli gi matagul. Sëlmal ci julli la bokk waaye da ngaa sëlmal te jotagul. Naam. Aw taraka waajiban, waajiban defal foofu alif, wala mu bàyyi loo xam ne farata la, min waajibaati solaa, ci yi nga xam ne farata julli la, kooku su boobaa sujud boobu faaw mu def ko. Kon loolu mooy tënk bi. Lépp loo xam ne soo tayoon dolli ko wala nga tey bàyyi ko su julli yàqu na, kooku sujootal ko farata lay doon. Naam, wallahu alam. Alqismu thani, ñaareelu xaaj bi mooy sujudun masnuun, sujud boo xam ne du farata, dañ kaa sunnaal. Wa daabituhu, li koy tënk mooy maa laa yubtilu amduhu salaata fi'lan aw tarkan fa sujudu lahu sahwan masnuunun wa laysa bi waajib. Maa lépp loo xam ne laa yubtilu du màbbu amduhu tayeef ga, soo ko tayoon du màbbu sa julli, fi'lan moo xam lu ñuy def la, aw tarkan moo xam ne da nga koo bàyyi, fa sujudu lahu sujootal ko sahwan, fekk da ngaa juum def ko wala nga juum bàyyi ko, masnuunun lu ñu sunnaal la, wa laysa bi waajib du farata. Wa min suwarihi, bokk na ci ay misaalam, al ityaanu nga indi bi qawlin mashruu, wax joo xam ne wax ju njoonal la ci julli, waaye da nga kaa indi fii gayri mahallihi, fu dul palaasam, ka qiraati alqur'ani fi rukuu, jàng alquran di rukuu ci rukuu, loolu dañ koo tere. Am na ci borom xam ne sax yu àgg ne dafa xaram, waaye rukuu kenn du ci jàng alquran, sujud tamit kenn du ci jàng alquran. Nga jàng alquran ci biir rukuu wala nga jàng ko ci biir sujud, kon atayta bi qawlin mashruu fi salaa, muy qiraatul quran, mais dafa am place, mooy soo taxawee nga indi ko foo xam ne du place am. Li wér mooy soo tayoon jàng alquran ci rukuu sa julli yàqu. Même ñi wax ne dafa xaraam sax sa julli yàqu. Tey jàng alquran ci rukuu wala tey jàng alquran ci sujud, yaa ko tey, kooku sa julli yàqu. Waaye dañ naan sujootal ko sunna lay doon, waaye du farata. Sujootal ko sunna la, su la neexee nga sujootal ko, su la neexee doo ko sujootal. Bokk na ci misaal yi almusaafiru yanwil qasra, ku nekk ci tukki, tisbaar jot mu yéene wàññi, ñaata rakaa lay julli? Ñaar, loolu la yéene. Fa atamma sahwan, mu juum julli ñeenti rakaa. Lim dolli ci julli gi shay'un mashru', mooy ñaar rakaa yi mu dolli mashru' la, ndax loolu moo nekkoon cosaanam buy julli tisbaar su fekkee tukkiwul, mais dakaa dolli ci ak njuumte, ndax moom lim yéene woon mooy julli ñaar rakaa. Ñaar rakaa yooyu mu dolli njuumte la, da koy sujootal ndax bokku ci. Naam, ñaar rakaa yooyu njuumte la, da koy sujootal. Loolu day faral di gaar ñu bëri, rawatina koo xam ne tàmmul tukki torop, tàmmul xasr, tàmmul di wàññi julli ci tukki. Benn jour bëgg ko appliqué, tisbaar jot mu yéene wàññi julli far julli ñeenti rakaa. Su boobaa da koy sujootal li sahwi, ndax dollante la boo xam ne mashru' la fi salaa. Kooku su tayoon yokk ko avant muy julli, su fekkoon daa yéene moom su tukki la nekk de, mais moom ñeenti rakaa la yéene julli, kooku su defoon loolu julleem wér na wala wéru? Julleem wér na. Kon su tayoon julli ñeenti rakaa mais da koo yéene avant muy kàbbar, donte ne su tukki laa may nekk, Yàlla may na mu julli ñaari rakaa, mais man maa bëgg a julli ñeent, loolu su ko neexee mu matal. Ki nekk su tukki kooku su ko defoon julleem wér na. Kon lim dolli su tayoon def ko it julleem wér na. Kon su fekkee da kaa dolli ci njuumte, kooku da koy sujootal sujoot boo xam ne sunna la, du farata. Dégg ngeen tënk bi waadax. Alqismu thalith, ñetteelu xaaj bi mooy sujudun mubaax, sujud boo xam ne dafa dagan. Naam, bokk na ci wa daabituhu, li koy tënk mooy ida taraka masnuunan, su bàyyi loo xam ne sunna la ci julli, xawlan moo xam sunna su ñuy wax la, kaana aw fi'lan wala ju ñuy def. Xawlan bokk na ci misaal sunna yi ñuy wax kal ixtisaari ala al marrati alwaxida fi tasbix, Ba mu rukkooee, subhaana rabbiyal azim benn yoon la ko wax. Adnal kamal mooy mu wax ko ñetti yoon, mais moom benn yoon la ko wax. Loolu sujud boobu sunnaaluñ ko. Su ko neexee mu yem ci subhaana rabbiyal azim benn yoon. Su ko neexee mu sujootal ko, su ko neexee du ko sujootal. Feelan misaal ci jëf, ka baadi hayatil julus, comme yenn toogaay yi nga xam ne toog ko sunna la, comme julli goo xam ne ñaari rakaa la, comme al jalsatu bayna sajdatayn, dafa am nooy toogee. Toogaay boobu nu ñu ko tuddee? Al iftirash. Lan mooy al iftirash? Diggante ñaari sujud dafa am nooy toogee. Al iftirash kese moo ci am ak lan? Al iqaa. Tayib, lan mooy al iftirash? Al iftirash mu ngi jógee ci firaash, lal. Lan ngay lal? Da ngay lal sa tànk càmmoñ bi toog si, sa tànk ndeyjoor bi nga samp ko, baaraam yi jublu penk. Loolu mooy al iftirash. Noonu la ñuy toogee diggante ñaari sujud yi. Wala nga def iqaa. Lan mooy iqaa? Mooy nga samp sa ñaari tànk yépp, toog ci xadam yi, toog ci ginnaaw ndëggu yi. Naam, loolu mooy al iqaa. Iqaa boobu moo sax ci sunna. Am na beneen iqaa boo xam ne nag dañ ko tere, mooy nga ràcc sa ñaari tànk yi mu dem ñi. Jigéen ñi ñoo koy faral di toogee, après sa yaram bi toog ci suuf. Loolu dañ ko tere ci julli. Tayib, kon su fekkee ne noonu lañu wax nga toogee ko, nga toogee neneen, comme sa tànk day métti wala dara, wala sax sa tànk méttiwul, da ngaa waroon iftirash, lii sunna mooy nga iftirash, yow nga def leneen. Loolu sujootal ko mu baax la kese. Su la neexee nga sujootal ko, su la neexee doo ko sujootal, ndax toogaa yooyu sunna la, du farata. Wala julli goo xam ne ñeenti rakaa la, ñaareelu taaye bi li ciy sunna mooy nga def lan? At tawarruk. Bil munaasaba, alxanafiya seen toogaay yëpp iftirash la, julli yëpp iftirash la. Almalikiya daanaka seen toogaay yëpp tawarruk la. Alshaafiiya ak alxanaabila ñoom ñooy faram-fàcce. Alxanaabila, alshaafiiya dañ naan bépp toogaay boo xam ne sëlma la ci topp tawarruk la, donte ne benn taayaa ci nekk. Bépp toogaay boo xam ne sëlma la ci topp rek da ngay tawarruk. Kon ñoom jullik fajar toogaay bi nu ñuy def? Dañuy tawarruk. Soo gisee ku ko def, xamal ne li mu def mooy madhabu shafiiya, bu ko inkaar de. Alxanaabila ñu ne su dee julli gi ñaari toogaay la, toogaay bu njëkk bi iftirash la, ñaareelu toogaay bi mooy tawarruk. Tawarruk mooy nga génne sa tànk càmmooñ bi sa soroon tànk ndeyjoor, sa toogaay tege ci suuf, sa toogukaay tege ci suuf, mooy sa warak bi di laal suuf, moo tax ñu tuddee ko tawarruk. Sa tànku ndeyjoor bi nag, su la neexee nga samp ko, su la neexee nga tëral ko moom it mu jum mook tànk càmmoñ bi bokk direction. Tawarruk dafa am ñetti façon. Ñaari façon yi, tànk càmmoñ bi day génn ci ron tànk ndeyjoor bi. Ñetteel bi da nga koy dugal ci diggante yeel bi ak pooj bi. Booboo ci gën a jafe nag. Naam, nekkuñ ci sifatu salaati nabi, moo tax duñ ko mën a expliquer ba mu leer. Ala kulli xaal, yenn toogaay yi nga xam ne sunna la, nit ki su ko bàyyi woon toogee beneen toogaay, su ko neexee mu sujootal ko, su ko neexee mu bàyyi ko. Booboo gën a woyof, ndax sujoot buñ daganal kese la. Kon lii moo tënk xilaaf bi nga xam ne borom xam ne dañ koo mëmbëstal. Sujoot am na boo xam ne farata la. Li ko tënk mooy lépp loo xam ne soo tayoon dolli ko si julli gi, julli yàqu na. Soo tayoon bàyyi ko, julli gi yàqu na. Soo juumee def ko wala nga bàyyi ko, da nga koy sujootal. Su dee loo xam ne soo tayoon bàyyi ko wala nga tey ko def ko, du yàq dara si julli gi. Soo juumee def ko, sujootal ko sunna la. Su dee loo xam ne nag sunna la ci julli gi, soo ko bàyyee sujootal ko mu baax kese la, lu dagan la. Su la neexee nga def, su la neexee doo def. Deuxième bi ak troisième bi, seen différence mooy deuxième bi sujootal ko moo gën bañ koo sujootal, donte ne soo ko bàyyi woon sa julli wér na. Troisième bi nag sujootal ko ñàkk koo sujootal ñoo yem. Naam, kon mën nañ taxaw foofu insha Allah, ndax point bi si topp suñ ci duggee day gudd torop. Mooy Yonent saa sallam place yi nga xam ne juum na ko ci julli. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Jazakallahu xayr, yal na leen Yàlla fay yiw. Yaa xam naa incha Allah am na question yi fi jot a rot, dañ siy jël bii ka alhamdulilah bëriwul sax, ñett la incha Allah. Léegi première question bi, kii dafa ne ndax nit ki wax astaghfirullah ci tàmbalikaay liqaam bi, ndax loolu bokk na si julli?
Naam, day laaj ndax nit ki balaa muy liqaam mu ne astaghfirullah min kulli dambin inna Allaha kaana gafuran rahiman, après doog a liqaam, su paree wax ne nawaytu salaata duhri Fii masjid Abdullah Mubarak fii Pikine, fii Dakar, yowm as-sabt. Localisation bi daal lay joxe. Déedéet, loolu bokkul ci liqaam. Yooyu yëpp day dugg ci ay yuñ dolli ci diine ji sos. Yooyu ay alfaas ta'abudiya la, doo si yokk dara. Nim ñëwee nga koy waxee te yem ci. Soo ñëwee di liqaam, liqaam mi ngi tàmbalee ci allahu akbar, allahu akbar. Soo jeexee laa ilaha illallah, liqaam gi jeex na. Maamu mi nañ ne muut noppi. Waaye laa ilaha illallah nga dolliwaat ci seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yàlla moo jàngale liqaam, yu sallam jàngale ko. Am na place yoo xam ne bu ñu waxee laa ilaha illallah dañ ci teg yonantu bi. Ci biir liqaam bi sax tudd nañ ci yonent sallam, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mais da ngay gis heure bu ñu waxee laa ilaha illallah, maamu mi dolli ci seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wala ci biir liqaam bi bu ñu ne ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, maamum bi noppi, may leen ñu ne sallallahu alayhi wa sallam. Déedéet, saxaaba yi gënoon xër ci julli ci yonent sallam wala ci loo xam ne lu baax la. Te liqaam, kii liqaam su waxee allahu akbar, allahu akbar ba egg laa ilaha illallah, jeex na, maamum yi nañ noppi. Imaam mooy wax foofu istawu, i'tadilu, sawu sufufakum, laa tadau furujatin li sheytaan, suddul xalal ak baat yu mel noonu. Yemal leen sàppe yi, atimu safal awwala fal awwal, mottali leen sàppe bu njëkk bi balaa ngeen di sos beneen, sëslante leen seen tànk yi, bu leen bàyyi espace ngir cheytaan, liinu bi ay di ixwaanikum, na nga nooy ci sa mbokk mi lay wax jegesil, wala mi naan la avancé, arrièreal, na nga nooy, bu waxee defal moom jarut xeex. Jeex na. Imaam bi su paree daal di tourner, daal di kàbbar, ñu julli. Kon loolu bidaa la, bokkul ci liqaam bi. Wallahu a'lam.
Jazakallahu xayr. Kii dafa wax ne maanaam ci ban moment doit-on faire une réparation lorsqu'on récite la Fatiha à haute voix, lorsqu'on doit la réciter à voix basse?
Yaakaar naa dégg naa tuuti tubaab. Dafa wax bu fekkee ne ci julli dafa waroon jàng fatiha ci suuf, mu jàng ko ci kaw, wala contraire bi, daa waroon jàng fatiha ci kaw, mu jàng ko ci suuf, kañ lay sujjóot? Ndax dina sujjóot sax? Loolu mooy laaj bi, ndax loolu dinañ ko sujjóotal wala déet? Su dee ci mazhabul maalikee, da nga koy sujjóotal. Sujjóot ci mazhabul maalikee nag sunna la, soo ko sujjóotalut yàqut dara ci sa julli. Julli tisbaar nga jàng fatiha ci kaw, ñoom dañ naan da ngaa yokk. Te mazhabul maalikee ku yokk lan ngay sujjóot? Dinañ ci agsi. Ñoom dañ naan yokk baada salaam, wàññi qabla salaam. Koo xam ne da ngaa waroon jàng fatiha ci suuf, fatiha ak lu mu mënti doon, da ngaa waroon jàng ci suuf daal nga jàng ci kaw, kooku dafa yokku, kooku baada salaam lay sujjóot ci ngiru Malik. Su dee daa waroon jàng ci kaw mu jàng ci suuf, ñu ne dafa wàññi, qabla salaam lay sujjóot, mooy avant muy sëlmal ci ngiru Malik. Waaye lu wér mooy loolu deesu ko sujjóotal, jarut sujjóotal. Su fekkee da ngaa waroon jàng fatiha ci kaw nga jàng ko ci suuf, ba mu yàgg nga fàttaliku, nga yëkkati sa baat. Fi nga ko fàttalikoo, yëkkatil sa baat nga jàng mu dem, jarut sujjóotal. Su fekkee da nga ko waroon jàng ci suuf it nga jàng ko ci kaw, soo fàttali ko jàng, commencé yelu, jarul sujjóotal. Su fekkee da ngaa jàng fatiha ba mu jeex nag, nga soog a xam ne ci suuf nga ko doon jàng te ci kaw nga ko waroon jàng, nga bëgg a jàng ci kaw ngir teewlu ko, nga jàngaat fatiha. Loolu lu wér mooy li mën a nekk la, jàngaat ko pour teewlu ko. Waaw, jàngaat ko pour mën koo tadabbur, wala pour bañ a jural ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw jiixi jaaxa. Kàbbar nga ci jullik timis masalan wala jullik gee, nga noppi lu yàgg, gaa yi fàtte, foog ne duwaawul istiftaax ngay jàng, fekk yow yaa ngi jàng fàtte. Nga dem ba wala daal leen fàttaliku ne si man si koo laa waroon jàng de. Soo ñëwee rek ne ida zulzilatil ardu zilzalaha, mën nga leen a jaxase ñoom. Pour ñoom da ngay jàng duwaawul istiftaax. Kon li gën mooy nga jàngaat fatiha ci kaw pour bañ leen a indil jiixi jaaxa. Soo paree, ci ngiru Maalik da nga koy sujootal, waaye su la soo ko sujootalu tamit wàññiwut dara. Loo waroon jàng ci kaw jàng ko ci suuf, wala loo waroon jàng ci suuf jàng ko ci kaw, jarul sujootal. Wallahu aalam.
Jazakallahu xayr. Kii question bi mu posé dafa ne: pour ce qui est de la prosternation de la lecture pendant la prière, doit-il dire Allahu akbar en se prosternant? Maanaam ki nga xamante ne maanaam dafay sujjóot ci biir julli, fekk jàng alquran moo waral sujjóot bi, ndax buy dem dafay wax, dafay def takbir?
Ki nga xam ne daa jàng sujudu tilaawa ci alxuraan te muñ tolloog ñaata? Sujudu tilaawa ci alxuraan ñaata la? 15. Ñu wuute nag ndax dañuy sujootal yépp wala déet.
Wute am na ci, wute yu rëy am na yoo xam ne am na ngir yoo xam ne am na yoo xam ne soo ko sujootalee sa julli yàqu na. Waaye li wér mooy mën nañoo sujootal 15 yëpp. Ndax booy sujoot da ngay wax allahu akbar bilaa xilaaf. Xilaaf kay fi mu am, wute fi mu am mooy ndax booy jug da ngay wax allahu akbar wala déet. Mais booy dem moom da ngay wax allahu akbar. Ndax booy jug da ngay wax allahu akbar? Aha kay, booy jug tamit da ngay wax allahu akbar. Kon ku jàng sujudu tilaawa ci julli, bu dee ci julli la, bu dee su dul julli, booy sujjóot da ngay wax allahu akbar, booy siggi jarul nga koy wax, soo ko waxee it dara nekku ci. Mais su dee si julli la moom, booy sujjóot da nga koy wax, boo siggee da nga koy wax. Julli moom mouvement yi allahu akbar moo koy ci ngay déparé, ci ngay wàññeekoo tamit. Wallahu alam.
Jazakallahu xayr. Am na beneen feuille bu dikk fii bu xaw a gudd lool, mais amaana dañ ciy jël quelque rek, incha Allah, temps bi des na. D'accord. Kii dafa ne parfois on se trouve dans une situation où on ignore si on a ajouté ou diminué. Dans ce cas, qu'est-ce qu'on doit faire? Maanaam dafay sikki sàkk ndax yokk na wala wàññi.
Tey daa nekk si julli di sikki sàkk ndax dafa yokk wala dafa wàññi, nan lay def? Incha Allah loolu masala yooyu dina ñëw suba ci ak faram-fàcce. Incha salaam jàngale na ci ñaari mbir yu bokkul: ki nga xam ne day binaa ala al yaqin ak ki nga xam ne day binaa ala galabati dhann. Incha Allah su ma soñoon ñu bàyyi ba suba ñu gën ko faram-fàccee. Incha Allah dinañ ko jàng ci masala yi nga xam ne moo des ci mudakkira bi. Naam, wallahu aalam.
Jazakallahu xayr. Kii dafa ne est-ce que le Lakhdari serait suffisant pour maîtriser la prière?
Dafay laaj ndax jàng al Axdari doy na ci xam julli. Déedéet, doyut de. Xam julli moom, julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu faram fàcce moom, Laxdari doyu si. Laxdari nag dina dindi ci yow jahl ci masala yu bari, moom dina la jàngal lu bari ci julli, rawatina ci buntu bii nga xam ne da cee xaabaabal, buntu sujudu sahwi. Waaw, noo ko daaree sax ci la ñuy caxantee. Waaw, yenn masala yi, masalatu lam yafuutaa, xam ne moom la tëjee téere bi. Waaye doyut, jàng Laxdari doyut ci xam julli, xam ko xam gu wér. Julli moom soo ko bëggee xam xam gu faram fàccewu, téere bi nga xam ne mënta ñàkk nga jàng ko ci li ma xam, comme sifatu salaati nabi yi nga xam ne taalif nañ ko bëri na, bu al Albani faram fàccewu na, am na bu mu résumé, ndax Albani ñetti téere la ci am yu bokkul. Am na boo xam ne mu ko tuddee talxiisu sifati salaati nabi, boobu da ko moo ko résumé. Boobu soo ko jàngee moom doy na pour nga xam julli. Soo bëggee am beneen niveau bu gën a kowe, nga dem ci sifatu salaati nabi min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha, boobu sa niveau dina gën a kowee ci xam julli. Soo bëggee bu gën a faram fàccewu nag, nga dem bi mu tuddee aslu sifati salaati nabi, nga xam ne ay mujalladaat la. Waaye Laxdari doyut ci, doy na ci nga mën a julli julli gu wér, doy na ci nga mën a julli julli gi wér, mais xam julli ci ak faram fàcce, rawatina julli yu saa sallam, Laxdari doyu ci. Wallahu aalam. Waaw.
Jazakallah xayr. Kii dafa ne est-ce que c'est permis en islam d'assigner la femme le nom de son mari, car nous le voyons chez les non-musulmans? Ndax dana dagan ci islam ñuy woowee soxna si maanaam turu boroom këram? Waaw, comme ni ñu koy gisee ci ñi nga xamante ne maanaam duñ jullit, sant maanaam sant, parce que noonu la utiliser.
Waaw, loolu laa doon wax sànq ne nit dañ ko war a wooyee sant baayam. Ñu excepté ci jigéen, mën nañ ko wooyee sant, mën nañ ko wooyee mu wuyoo sant borom këram. Naam, loolu jigéen mën na ci génn, ndax am na masala yoo xam ne ci aada la aju, te aada ju baax la, aada ju rafet la. Waaye ku dul jigéen bokku ci. Asl bi moom mooy uduuhum li abaihim, nit ku bu ñu ko wooyee day wuyoo santam. Mais jigéen mën naa wuyoo sant borom këram jamono ji nga xam ne mi ngi nekk ci sëy ak borom këram. Waxuma ku ñuy labat muy wuyoo sant ko kay labat, da ngay siiwal tax te loolu baaxut. Wala koo xam ne tas nga, nekkatul sa borom kër, ngay wuyoo santam. Da ngay gis ñu ne diw diw diw, tudd ñaari sant, nga jékki-jékki nga gis mu dindi benn sant ba. Loolu dalay wan ne kon sëy ba nekkatu fa. Waaw, comme buñ ne madame, noo sant yow? Madame Diallo.
Fekk waaw, soxna si mi ngi fi, loolu dara nekku si. Waaw, waaye bu dul loolu moom, jigéen ak góor a yem, dañoo war a wuyoo seeni góor moom amul benn anam bu muy wuyoo sant jàmbur moom. Na wuyoo santam, sant baayam, buñ ko wooyee mu waaw, loolu mooy li jaadu, loolu mooy li jaadu. Sharia dafa tere nit ki di wuyoo askan wu mu bokkul. Xam ngeen ne li tax sharia ñëw, bokk na ci maqaasidu sharia, bokk na ci pilier boo xam ne juróom kese moo tax sharia ñëw, bokk na ci xifzu nasab, maanaam sàmm askanu nit ñi ba du jaxasoo. Ñu lay woo ngay wuyu askan boo xam ne bokkoo ci, loolu sharia da koy tere. Waaw, ñu excepté ci jigéen, jigéen mën naa wuyoo sant borom këram, ndax loolu lu baax la, loolu lu jaadu la, lu baax la sax, luy dëgëral sëy bi la. Am na góor ñoo xam ne suñu déggee seen soxna ñu woo leen ñu wuyoo maanaam Jaalo, ñu woo ko mu naan ba masalan, wala mu ne Njaay, loolu du neex sa xol. Am ñoo xam ne neexu leen de. Waaw, am na ñoo xam ne neexu leen, dañuy bëgg soo ne Jàllo, loolu lu rëy lay def, da ngay marqué point yu bëri. Loolu la ñu bëgg, nga wuyoo seen sant, ñu xam ne kii dafa fier ci lim bokk ci famille Jàllo. Loolu, waaye bu la déggee ngay wuyoo sa sant ba léegi, loolu du ko neex. Waaw, masaayil yooyu tamit xam naa di ngeen ci def dawra, di ngeen ci def benn séminaire, ndax masala yu am solo la. Naam, loolu dafa sax ci sharia. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa loolu am na ci sunnaam. Soxnaam yi bu leen daan woo, comme xam ngeen ni sallallahu alayhi wasallam daan woo Aïcha Aïch, du egg ci Aïcha. Loolu fiq bu xóota, fiq bu xóotan ci. Naam, Aïch, ñoom arab yi kunya lañ am, naan la Ummu fulaan. Aïch ñu ko doon woowe Ummu Abdillah, nga xam doo jaar si turam. Ba léegi soo demee seen dëkk yi, jigéen daanaka duñ jaar si turam. Da ngay gis jigéen boo xam ne amagul soxna, amagul bor, amagul doom sax laa bëgg a wax, ñu naan ko Ummu nangam, Ummu Xaalid. Ummu Xaalid si ñoom mooy diw rek, diw nga xam duñ jaar si turam, suturaal turam, ndax loolu moo gën su mënee nekk. Su amee doom, ñu seet taawam, ñu ne ko Ummu nangam, Abu nangam. Ñoom loolu leen gënal. Suñu amee doom, bëgguñ ku jaar seen tur. Góor ñi bëgguñ sax ku jaar seen tur. Da nga naan Abu Abdirahman, Abu Abdillah, looloo leen gënal. Soo jaaree seen tur rek, dañuy xam ne kii gan la ci dëkk bi wala xamul seen aada. Waaye ku ko xam def leen ko, loolu du leen neex. Waaw, kon loolu depuis jamono yi sallam, loolu lu rafet la. Nit ki su bokkee ci famille, wane ne ci famille bi laa bokk. Lu tax sax jigéen bu boroom këram faatoo, ñu ne ko na nga iddaw 4 weer ak 10 fan, pour wane ne man kii dem bi mu dem naqari na ma, bokk ci famille bi laa bokk ba léegi, maa ngi koy jooy. Waaye mu faatu tey rek, su ñu may la loolu, dañ naan kii ndekete maanaam bokkutoon ci kër gi, dafay nekkoon nii rek. Kon sharia dafa xam kóllëre ak lu ñuy wax patriotisme ci sharia. Nga nekk patriote ci sharia, nekk patriote fi nga bokk, xamal ne fii laa bokk, wane ci li fi nga bokk. Loolu ba bonul de. Li bon mooy di ja di dal ci keneen fu mu bokk. Suñ benn borom xam dafa waxoon ne bëgg li nga doon, loolu du racisme, bañ li keneen doon mooy racisme. Mais bokk ci famille, famille bokk bëri nañ fi, nga tànn ne man ci famille bii laa bokk, ñu muur la nga sëyi fa. Wax dëgg Yàlla nag, wane ne ci famille ba nga bokk. Suñ la wooyee nga ne Jàlloo moom ba mu leer. Waaw, barakallahu fiikum.
Dañ ne amin rek pour l'instant. Question bi kii daane: de nos jours, avec les moyens de transport, on peut passer plusieurs temps dans un voyage. Donc pour diminuer le nombre de raka ou bien de combiner deux prières, ça n'est waaw, combien de kilomètres, maanaam ñaati kilomètres bi maanaam léegi?
Mooy ak suñ moyen de transport yi, boole julli wala wàññi, ah, ñaata kilomètre nga mën a tukki pour boole julli wala wàññi? Yaakaar naa loolu laaj. Tënkuwul ci ay kilomètres, loolooy li wér. Dafay tënku ci urf, lan la aada tukkee, lan la aada tuddee tukki. Lépp loo xam ne dañ koy tuddee tukki ci dëkk ba, soo ko defee rek mën ngaa wàññi julli, mën ngaa boole. Boole ak wàññi nag séquñ dara. Nit mën naa boole te du mën a wàññi. Mën ngaa nekk si dëkk bi, si biir dëkk bi, ñu may la nga boole. Tukki woo, ñu may la nga boole. Comme mi ngi taw taw bu métti boo xam ne mi ngi ñu fekk si jàkk ji ñuy julli timis, te taw bi niñ ko gisee nii, suñ ñibbee duñ mën a julli ci gee, ñu boole julli gee ci waxtu timis boobu, ñu ngi ci dëkk bi. Wala sa liggéey, am na liggéey boo xam ne yow bakkanu doomu aadama moo ci aju masalan, mu leer na la soo duggee ci liggéey boobu doo mën a julli tàkkusaan ci heure am. Masalan ki nga ki war a dugg bloc, war a def césarienne, 15 heures lay dugg bloc, te xam na ne 19 heures moo soo moytul ci lay génn.
Am na opération yoo xam day durer te du instant bi nga nekk bloc tiim bakkanu jàmbur doo ko dagg na ngay julli ji abadan. Hifzu nafs ngay jiital foofu. Moo tax sharia ne la yow mi nga xam ne chirurgien nga, nooy def? Da jullee tisbaar, jullil tàkkusaan, soo ko dugg bloc nga boole. Kon nit mën naa boole fekk mi ngi ci biir dëkk bi. Wàññi nag moom tukki rek, ku tukkiwul mënoo wàññi. Wàññi moom tukki kese moo ko mën a maye. Tukki nag, comme li ma la waxee, kenn du ko tënk. Moo tax ñi ko tënk ci distance yëpp dañoo wuute. Bu dee ci mazhabul maliki, dañ koy tënk ci arbaatu burut. Arbaatu burut soo ko calculé bari beneen façon natteekaay la bu bokkut ak kilomètre. Arbaatu budur soo nattee 83 kilomètres la. Da ngay dégg fii ñuy jàngale di wax ci diine naan 70, ëpp na loolu. 83 kilomètres mooy tolloog arbaatu burut. Soo tukkee distance bu toll noonu ci mazhabu Malik, mën ngaa wàññi. Su ko matul mënoo wàññi. Waaye li wér mooy kenn du ko tënk ci distance, ndax jamono jii mën nga am moyen de transport boo xam ne même pas 20 minutes nga dagg 83 mètres, 83 kilomètres. Léegi diggante Dakar ak Mbour mën na 83 kilomètres su ma juumul. Dakar Mbour, soo yéegee péage bi, yor sa benn range bu baax, léegi nga dem waxal gaa yi teg leen léwal balaa baraada bi di baax nga egg Mbour. Kooku nga ne ko wàññil. Ku yor sareetu maamam jëm foo xam ne eggul Mbuur, eggul Mbuur, sareetu maam la yor jëm foo xam ne eggul Mbuur, kañ lay àgg? Soo moytu tàkkusaan si yoon nga ne ko kooku bul wàññi ndax matul 83 kilomètres. Charia doxalewut noonu. Charia lépp lu muy def da koy tënk ci urf. Nit dina tukki loo xam ne matul 10 kilomètres te tukki la def entre village ak village boo xam ne peut-être 15 kilomètres la, mais su takkee sareetu maamam balaa muy àgg foofu waxtu wu bëri lay dagg si yoon wi, coono bu métti. Nga ne kooku bul wàññi. Déedéet, charia doxalewut noonu. Ki nga xam ne daa dugg ci vol masala, dugg ci avion dem Kédougou, amul benn jafe-jafe, nga ne ko wàññi. Kon wàññi day tënku ci tukki. Tukki nag, suñ benn borom xam danaan mooy loo xam ne soo demee kenn du la may añ, kenn du la xaar te duñ la may añ. Ñu ne loolu mooy tukki. Moom loolu la wax ne tukki daal, waaw, kenn du la may añ, kenn du la xaar tamit. Loolu soo ko defee moom, donte ne distance matul 83 kilomètres, mën ngaa wàññi, mën ngaa boole. Ki nga xam ne day wàññi tamit ak di boole ndax tukki mënta mënu koo def lu dul ndaa génn dëkkam. Masalan dangaa jëm Kaolack, tisbaar jot, yow départ goo, Dakar nga dëkk, yow Dakar nga dëkk, nga bëgg a dem Kaolack, tisbaar jot nga julli tisbaar, départ goo, mënoo boole de, mënoo boole, mënoo wàññi, ndax yow tukkee goo, tuddagoo tukkikat. Waaw, faaw nga génn Dakar soo ko mën a am àtte boobu. Dem ba këru Dakar yi gisatoo leen, ñu ne ah, kii nag tukki na léegi. Su la neexee nga boole, su la neexee nga wàññi. Su dee da ngaa jëm France, tisbaar jot, soo demee ba aéroport, aéroport bokkul ci Dakar, génn nga Dakar, bu la neexee nga boole foofu, bu la neexee nga wàññi. Waaye feeg yaa ngi ci biir dëkk bi, mënugoo boole, mënugoo wàññi. Su dee Kaolack nga dëkk nag, nga ñëw Dakar, tisbaar jot nga war a ñibbi Kaolack, 16 heures ngay départ, kooku su ko neexee mu boole, su ko neexee mu wàññi, ndax moom Dakar gi mu nekk dëkku fi, tukkikat la. Am na ñoo xam ne nag Dakar ak Kaolack yëpp lañ dëkk, duñ wàññi fenn, duñ boole fenn. Ñoom ñi ngi ree, ñoom da Kaolack lañ dëkk waaye Dakar lañ dëkk instant yi, ay muqiim lañ ci Dakar. Ñoom seen cas dafay xaw a métti, duñ mën a wàññi, duñ mën a boole. Ak foo xam ne sa soxna dafaa nekk te yaa ko fa taaj, soo fa demee ci dëkk ba nga bokk de. Naam, wallahu aalam.
Jazakallahu xayr. Kii dafay laaj maanaam mu ne comment faire dans une situation où l'on doit forcément montrer ses oreilles ou son cou à un médecin?
Baat bi xaw ma ko. Cou de mooy baat, yaakaar naa. Ak lan? Oreille mooy nopp. Ci xaalatu darura, ndax jigéen mën naa wan ay noppam góor boo xam ne jàmbur la ci moom, mu gis ko, wala baatam, wala leneen lu mu mënti doon loo xam ne awra la ci moom. Darura, lu mënta ñàkk dong moom mooy tax jigéen góoru jàmbur di gis awraam, comme koo xam ne médecin la, fajkat la. Loolu mu lay faj, amul jigéen bu ko mën a faj ci dëkk bi. Su ko jigéen mën a faj, donte ne Rufisque la nekk, da ngaa war a dem Rufisque. Waaw, da ngay dem Rufisque nga faju ci moom. Malheureusement nag, ndeysaan, jigéen ñi dañuy laaj ne masala boobu dañoo bëgg, da ngay gis ñu xaw bëgg lu yomb. Comme masalan wàllu gynécologie, gynécologue yi dégg naa ñu si ëpp ay góor lañ. Dégg naa gynécologue bu jigéen sax daanaka doo ko gis. Loolu nag lu ma jaaxal la moom. Jigéen ñi nekk médecine, jihaad leen ci loolu, jihaad leen ci loolu, ngeen jàng nekk ay gynécologue. Jihaad bu mag la. Soo ci yéenee ne lii dama koy jàng pour ëllëg ma suturaal sama mbokk jullit yi jigéen ñi nga xam ne seen xel day dal jigéen di leen seet, wallahi tiyaabu ju gën a rëy loolu amul. Dégg naa njàng mi daa métti nag, waaye jar na ko, jihaad ci. Soo demee ba nekk gynécologue bu jigéen, Jigéen ñi di ñëw si yow, nga suturaal leen, nga xam ne dootuñu am benn xaraj. Loolu lu rëy la, jaamu Yàlla gu rëy la. Ndax da ngay gis jigéen boo xam ne ndeysaan ku suturaal boppam la, jour bi muy njëkk dem ci gynécologue bu góor, loolu xaraj lay doon ci moom, mais day dem ba tàmm. Kasratul misaas yudiu l ixsaas. Dara soo ko yàggee def, da ngay dem ba dootu la yëngal. Premier jour bi mën naa am loolu lu rëy lay doon ci moom, day mel ne yowmal qiyaama day taxaw. Bu demaat deuxième jour bi, affaire bi gën a woyof. Troisième jour bi dana dem ba benn instant bu duggee du xaar sax gynécologue bi ne ko simeeku, moom day dugg def li muy def toog. Te loolu réalité la, lu am la. Ñi nga xam ne dañ leen di faral di laaj masala yooyu, da ngay gis koo xam danaan la carrément fii laa toll man. Te bu fekkee am na yeneen ñoo xam ne ñu jigéen ñu ko mën a def, demal ci ñoom ak distance bi lu mu sori sori, su fekkee mën nga faa dem, donte ne Tëngéej la nekk, Rufisque, waaye am nga paasu Rufisque, mën nga faa dem, demal. Te booy dem da nga ànd ak sa borom kër, bu dee am nga borom kër. Su dee amoo borom kër, sa maxram na teew. Laa yaxlu wanna rajulun bi imraatin illa maa di mahram. Loolu tamit jigéen dañ cee sàggan. Yow nga am borom kër, gynécologue di la xool, yow sa borom kër nekk si biti, na toog, na dugg si biir. Lan mooy maanaam mu dugg si biir? Na dugg si biir, nga xam ne moom maanaam risque yi dina wàññeeku. Waa ji sax dina ko ruus ci yenn yi nag. Kon jigéen, góor jàmbur mënut a egg moom egg xool yenn partie yi ci moom, wala mu àgg ko fenn fi lu dul darura moo fi sës. Kii dong fi sës, kii dong moo ko mën a seet, kii dong moo ko mën a faj. Ah, su boobaa darura la. Sàmm bakkanam, sharia sàmm bakkanam lay jiital, mu teggi loolu. Waaye darura, ad daruratu tuqaddaru bi qadriha la sharia wax. Lu mënta ñàkk da nga koy yemale fi nga xam ne lu moo mënta ñàkk. Li mënta ñàkk da nga cay yem ci li mënta ñàkk. Su dee yow sa baat bi lay xool, jarut dindi kool gi rek mu yem si baat bi, jarut si mi mbubu, baat bi lay xool, na yem ci baat bi. Ad daruratu, loru dañ ciy yem ci lu mënta ñàkk, jarut si mi mbubu. Su dee sa yeel bi lay xool, ajal mu yem fi nga xam ne fa la mbir mi yem, na fa yem, na xool foofu kese. Su dee nag daa dem ba tollu foo xam ne mënta ñàkk nga dindi sa yére, loolu darura la tamit. Waaye daal da nga ciy yem ci lu mënta ñàkk, loolu benn la. Tuqaddaru bi qadriha, faaw sa borom kër toog, bu dee sa borom kër fi, sa maxram na fi nekk. Loolu moom même bu dul woon médecin sax, loolu la Yàlla subhanahu wa taala wax, loolu la salaam wax. Jigéen bu mu wéet ak góor boo xam ne jàmbur la ci moom, lu dul ne maxramam mi ngi toog. Kon sa soxna, góor ñi tamit nañ ci jàppale seen soxna yi. Soxna buy dem ci yenn visite yi, nga ànd ak moom assisté ko, loolu lu baax la ci couple, loolu lu baax la ci sëy ba. Mais ndeysaan góor ñoom jàpp nañ ne suñu indee ceeb, indi diw ak yi koy baaxal rek, seen jaan wàcc na. Soxna si nekk ci situation yoo xam ne buy dem hôpital, xamoo sax ban hôpital lay defee visite. Loolu baaxul ci ab ànd. Xamoo ban médecin moo koy suivre sax, baaxul ci ab ànd. Xamoo lan lay yëg, lan moo koy métti. Su ñëwee sax doo ko laaj. Ma xool analyse, ma xool résultat yi. Li jaadu mooy suy dem nga ànd ak moom, xam jour yi muy dem. Loolu assistance bu am solo la. Assistance xaw ma moral laa koy waxee, xaw ma nan, assistance la boo xam ne loolu lu baax la ci ndaw si, rawatina bu fekkee ne temps de grossesse la. Mu xam ne moom heure buy dem hôpital, moo borom këram moo koy yóbbu, assisté ko, mooy lijjanti yëpp. Ndaw si day toog rek. Suñ soxna yi nan lañ leen taxawoo noonu, day tax du yëg benn manquement. Su fekkee nag dañ ko war a seet ci anam boo xam ne faaw nit ki xool yenn partie mi, nga dugg nga toog, loolu kenn du la ko tere, amul benn hôpital bu lay tere loolu. Ah, lu dul ay accouchement yi nga xam ne am na hôpital yoo xam ne dañ la koy may, rawatina clinique yi, dañ lay may sa borom kër dugg assister. Bu dee hôpital public yi nag, su fekkee ndaw si day liggéey hôpital, lañ wax ne may nañ borom këram mu assister. Bu dee nag ab keneen civil la nii rek, jàmbur la, déedéet. Te assistance boobu it am na solo. Nit ki soxnaam di accoucher, mu fekkee ko, ah, su paree dina am beneen taxawaay moom. Su dee ku doon kaana muhsinan sa yazidu fi ihsaani, su dee kaana musian dina bàyyiwaat xel. Gis kii lim daj pour indi sa njaboot ci àdduna, kii lim daj pour sa doom ñëw ci kaw suuf, nga gis ko assisté ko. Ndeysaan, benn waaye nee na dafa assisté soxnaam doom am doom, dafa génn ci salle bi di jooy rek, oo yaayam, naan ko: "Yaay, baal ma àq." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Baal ma àq rek, yaay, baal ma àq de." Ndax gis na moom li soxnaam daj pour doomam ñëw ci kaw suuf. Yooyu nga xam ko dafa am solo, dina am leneen lu muy defaat. Am na yoo xam ne suñ ko doon suuxat ci diggante yi, di nga gis divorce dina néew, problème yi dina néew, ndax ku nekk di nga xam kii lim daj, nga jox ko ak xam. Ndaw si dina xaj borom këram ni mu ko fonkee ba kaa yi gën a critique, borom këram bàyyi lépp ñëw teewee ko, dund ak moom métit bi. Kooku dina gën a fonk ndaw soosu, dina gën a fonk borom këram.
Mais su fekkee ne ñun daanaka ku si nekk yow say droit rek ngay laaj, waaye defoo dara say devoir, problème day am. Kon daal su ma tënkoon laaj bi, daruura mooy tax góoru jàmbur, donte ne médecin la, mu mën a gis yenn yi nga xam ne dañ ko tere woon mu gis ko ci yow, te na yem ci lu mënta ñàkk. Te soññu jigéen ñi ñu jàng yooyu te yéene ci jaamu Yàlla, nañ ci yéene jaamu Yàlla. Soo dimbalee say mbokku jullit, wallahi tiyaaba ju rëy rëy rëy. Wallahu aalam. Amiin.
Ñaan Yàlla sàmm fi yeneen question. Daanaka ñu wax mbooloo, incha Allah, ba suba ñu yeneen tomb yi des.
Incha Allah. Salaam wa rahmatullahi wa barakatu.